أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Barke Borom Tuuba. إليك يا خير البرية سلام، خديمك الذي كفيته الملام. إليك يا خير البرية سلام، خديمك الذي كفيته الملام. صلى عليك أبدا مع السلام في الآل والأصحاب ربنا السلام. عشت مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سام وخام. أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من هباك بالكلام. بشرك الجميل يا خير الإمام، بما نويت فيك ينسى تمام. أنت النبي والرسول والأمام، بك انقياد الصالحين بسمام. لك لدى رب الورى كل مرام، لك به يا سيدي أصنع احترام. جاد لنا باخ تعالى عن منام، بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت شكره عليك كلها، وكل زار والكتاب للدهام. نويت شكره عليك بالخلام، وخيرها يا ساجوا مع الكلام. هديتي خس كرما بلا انصرام، يا خائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي زائرا بسن سام، لك وقبله حبوت بالعظام. أسير مع الأبرار غنى أسير، وسن لداني هناك أسير. أسير مع الأبرار هنا أسير، وسن لداني هناك أسير. مسير مع الأخيار لله بالنبي، وما لي إلى خير الكريم يسير. أسير مع الأبرار غنى أسير، وظن الهدى أني هناك أسير. خلور وراء كرل نسارى بكيدي، وسن سنونا وسنون خرور. لرب اتفاق لا لهم تائبا لهم من الجنف والآفات وهو الأجير. يسنونني وقتا ربي لديهم أسير والكل سميور. يا رام سارا لسياتني والعواء أسير له والكل سميهور. هو الكنس والكبريت وساد للغنى بي تندفي نار خدا وشبور. كتاب كريم كريم مكرم لعبد كريم للكفور يدير. كتاب مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للقديم يمير. على من به قد جاءنا منه منصرا، صلاة تخيني سوء أسير. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Cheikh Bamba reyal demam ga. Déglul ma wax la la waral màggalam ga, nga xam ni Cheikh Bamba reyal demam ga. Sababu xaybati ya an Allaha arada an anaala minhu jaa Wa an akunu shafian li qawmi wa an akunu xaadiman fi dawmi. Cheikh Modou Moustapha moo indi raay bi, moo fi def jumaa ji. Ku sopp Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Modou Moustapha moo indi raay bi, moo fi def jumaa ji. Ñoo ngi jégaluwaat bu baax tey siyaare Sëriñ Cheikh Taalif, di jégalu ci bayit yi nga xam ne si ni daanaka ci mbetteel lañ ko jële sax, waaye day ndigal ci sëriñ bi. Tey fi ngeen ñëw fu mat a ñëw la, ndax damay wax ne moom mi sët la ni sët yëpp bokkee ci sëriñ bi, ndax Cheikh Darou Assane sët la, mbokk la ci Sëriñ Touba, moom mu sëtoo fa. Kon ni njabootu Sëriñ Touba gépp di màggale bisub Sëriñ Touba bi, moom mii noonu la koy takkoo, ànd ko taalibe Sëriñ Touba yi di ko màggale noonu. Te it ba weer wi teroo ba tey, daanaka laataa weer wi sax lay def ay réunion yoo xam ne lu jëmmal bis bii rek la, di ko ànd ak fondation Al Karim bi nga xam ne lépp loo xam ne si ni sëriñ bi bëgg na ko rek ba joxoñ ko, ñoom noppi na noo am jàmm fii ak loola sottiwul. Loola nag ñu xam ca lu baree bari, ndax ñoom ñooy ànd liggéey bi, ñu taxaw ci taxawaayu jànkatu xasaayit, waaye seenug bëgg bëggug sëriñ bi la, te bëggug sëriñ bi mooy bëggug Sëriñ Tuubaa. Kon ni ngeen ko gisee rek ak yi ko weesu yépp noonu lañ koy taxawee. Nga xam ni daanaka boobaak léegi nii bis bu nekk rek danañ fi tëral ay nag di ko rendi ak ay xar ak mbooleem lay ànd ak moom di ko jagleel sëriñ bi. Kon Cheikh Moustapha, yal na Yàlla fay la ci barke Sëriñ Tuubaa xasaayid yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Kàddu yi rafet na, te yéen ñaar xam naa moom wax ci moom day yomb ci yow, ndax benn ngeen am bés doxul seen diggante daal, te yéen ànd ànd dëggu. Yàlla na ko Yàlla saxal bu baax a baax ak képp ku bëgg lu baax. Léegi kon dañuy jox njiitu daayira Jàmmagën Touba Jàmmagën, sëñ Jibril Sène, nga yëkkati kàddu ci bés bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di saaru bu baax, ni leen baalu xaq, ni leen baal xaq, ñaan borom bi dafa ñu ab tawfeex adduna ak alaaxira. Ziar bi ñu ngi ciy jiital Sëriñ Muntaxa ñi nga xamante ne moom mooy kilifa yoon wi, moom moo fi nekkal Seexul Xadim mi ñu yaakaar. Ñu ngi ko ñaanal borom bi gudd fan ànd ak wër, naal yi muy naal ci yoonu murit, borom bi defal ko lu kawe njortam, yal na ko fi Yàlla yàggal, macha Allah. Di ci teg sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit, mooy Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Moom it wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñun ñëpp xam nañ jàmbaar la ci yoonu murit, jàmbaar la fi mu feete janatu gi, jàmbaar la fee mu feete Dakar. Ñu ñëpp ñu fay tase ci moom, ñuy Cité Mandela, ñu fay tase ngir lan? Ngir yoonu murit gën a jëm kanam sunu côté be Cité Mandela. Ñu ko ñaan bu baax a baax, borom bi may ko ci ab tawfeex, borom bi may ko ci ab jàppandal, lépp lu mu yaakaar rek borom bi defal ko li kawe njortam. Sëriñ Moustapha Ndiaye, ñaan ko baax a baax rek borom bi yokku fan wa. Di ci teg daaira Mawaahibu Tuuba Jamagan mi nga xamante ne ñu ànd ak man ñëpp ñu ñëw ngir wuyu si wooteeg Seexul Xadim mi nga xamante ne kenn ko nekk wala kenn ko nekk xam nga njàmbaarteem, xerteem, liggéeyam, nangoom, gëm-gëmam, fitam ci digganteem ak boroomam ba li am lii yëpp moom la. Kon ñaan borom bi rek, borom bi taasu ci barkeem, borom bi dafa ñu ab tawfeex. Sëriñ Moustapha, daayira baa ngi nii, ñu ngi sa ko ci yow, dafa leen ñëpp ay ñaan, borom bi yokkale mu baax a baax. Kenn ku nekk fi nga bëgg a ak borom baa ngi fi ci barke bi Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu yaakaar, borom bi ak la foofu noonu. Di ci teg soxna yi ñëpp rek, kenn ku nekk fi nga bëgg a àgg xam nga ko, borom bi àggaleel foofu noonu.
Ñu ngi ciy jiital sunu waajur be mooy soxna Abi Diop mi nga xamante ne mooy sunu waajur, moom tamit borom bi yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér la. Am na sama beneen yaay bi nga xamante mu ngi ci suuf, tànk yi ñoo xaw a jagadi, mais kon nee lay toog. Ñoom ñëpp ñu bokk déglu waxtaan wi, ñëpp tamit déglu tamit li ñuy dénk, li ñuy ñaax ngir diine l'islam, rawatina yoonu murit. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, macha Allah. Sëriñ Moustapha, tax na ba dafa mel ni lii mooy sunu ñetteelu yoon ñu fiy daje. Saa su nekk rek ñu ngi sant borom baax a baax te ñaan borom bi tamit, maanaam daal at bu weesu rek beneen bi gën a doon ab tawfeex, te noonu rek la amee. Dafa mel ni biñ fi njëkkee ñëw, biñ fi ñëwaatee am na changement. Bii tamit wax dëgg Yàlla am na changement, parce que tawfeex liñ ko bëggee woon sax, niñ ko bëggee woon, niñ ko bëggee woon, dafa mel ni sax bu doon bëccëg bi ci la doon gën a mbooloo mi ci la doon gën a uppee nii. Waaye nag Yàlla ak jaam ak bëgg-bëggam, borom bi tamit ak ndogalam, al insaanu mudabbir subhanahu wa taala muqtadir bi luxal arabiya, macha Allah, tax na ba li mënta ñàkk rek mooy lu mu guddi guddi il faut ñu ñëw jàkkaarloo ak yow, présenté mbooloo mi. Ay tuut tànk lañ, ñu ngi ci buntu àdduna, dafa leen ay ñaan ba fi ñu bugg a àgg rek borom bi dafa leen loolu. Ni ñu ñëwee nii ren, année bii di ñëw mu gën a am doole, ñun ñu gën a am yëg-yëg. Ñun kat dem nañ Touba, ñëw ci kër suñu Moustapha Ndiaye ak Karim. Wax dëgg Yàlla kenn ku nekk am kontante ndax li nga fa bàyyi. Ñu ngi am ci yow yaakaar bu baax a baax, def ci ay ñaan. Tax na ba jawriñ sëñ Moustapha Ngari, yaakaar naa ñëpp mii nañ ko fii ci kër gi, ci sama jarbaat la Pape Sarr kazalika, ñëpp rek magum Bounama Ndiaye moom tamit ci dara bi la bokk, parce que day ñëw dëkk ba, wax dëgg Yàlla macha Allah, di ñu soññ foofu noonu. Wax dëgg Yàlla macha Allah, murit ñëpp ay benn lañ. Soo ko ci diini islam lu mu andi, al muslim axul muslim, dafa ñëw ci mbiru murit. Murit boo gis rek su gisee moroom muritam daf koy def comme boppam, daf koy sopp. Gis naa ko ci Bounama Ndiaye mii, ñëw na dëkk ba ñaata yoon, wax dëgg Yàlla boole boppam si ñun. Kon il faut que ñu jaajëfal ko ci kanam mbooloo mi. Kon jariñ bu na wax dëgg Yàlla fi ñu feete ñun xam nañ ko. Ñu ngi lay bàyyi ak borom subhanahu wa taala ak bi sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar àddina ak alaxira, borom yëkkati lu baax a baax a baax, ubbi wërsëg bi nag ba lépp lu yóotu rek borom baa ngi fi ak sëñ Tuubaa, borom bi dogal ko macha Allah. Tax na ba sëñ Moustapha, sëñ bi di xeeb nañ ko lool, waaye nag alhamdulilah macha Allah, Yàlla mu ngi fi. Suñu sañoon daal mu upp ni lool, waaye nag li ñu naan yoon yi yemul ci benn. Li ñuy ñaan rek, sakku ay ñaan bu baax a baax a baax, lépp lu ñu bëgg a def ci gàmmu gi, màggal gi, borom bi def ci ab jàppandal ba nañ ko bëggee rek ñu amee ko ni. Ñu ko ñaan bu baax a baax. Sëriñ Cheikh Diop, yow suma nijaay nga tamit, ñu ngi lay ñaanal borom bi subhaanahu wa taala yokkuteef bu baax a baax ba ngay ko, rawatina fii nga nekk mooy télé Tektal TV, borom bi yëkkati ko ba fépp fu ngeen bëgg mu àgg rek mu àgg fa, ngeen bari ay client ñu lool ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nañ ko borom baax a baax ci barkeb màggal bi macha Allah. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la sant. Ñi ay séeréer lañ, dégguñu olof, moo tax man il faut ma wax. Bii mooy deuxième fois ma fi ñëw. Ñii ñoo may soxna, mais chaque jour su ma yeewoo sa tur laa dégg si biir dëkk bi. Barki salaatu far su nekkee feneen Yàlla moo ma egg Ndakaaru. Chaque jour kaay mu wax ak kii inde Serigne Moustapha la may wax. Saa yi mu ñëwee fi ma ne ko ñëw naa mën a fexe dem gis sëñ Moustapha, ma ne ko man dama amul jot moo tax. Mais dañoo nekk ay séeréer yoo xam ne dañoo bëri kóllëre, dañoo jàpp nit. Te fii lu fi daje yëpp Muy toggkat yi, muy jigéen ñi fi nekk yëpp, ñëpp seen xol dafa rafet. Man taalibe laa, jàng naa 9 at alxuraan, dama xam nit. Nit su ma la xoolee rek mën naa la liir xam la. Mais li nga fi dajale yëpp, li fi ñëw yëpp, koo fi gis xolam dafa rafet, sedd. Li ko war a mooy yow miy jiite. Du ma wax si toujours si nit pour mu neex ko, dama lay wax li nekk si yow. Yow li nga fiy dajale nii chaque année, ñëw naa bee passé, ñëwaat si étage laa ñëwaat, dinaa ñëw si leneen leneen, parce que sa jëmm moo ko may. Ma xamal la ñii ay séeréer lañu, mais ñu xam kóllëre lañu, ñu mën a jàpp dañu bàyyi. Kii ku nekk foqati na ko, mais mënu la bàyyi. Ku nekk foqat na ko, bëgg na ko yóbbu fu nekk, mais Mame Ngor dafa nekk koo xam ne dafa mën a sàmm nit, am na kóllëre, mën na xam nit. Lépp loo ko defal man wax na ma ko, lépp loo leen sekk nañ si waxtaan. Maam moom mu ngi ni toog de, waxuma ko pour nit ñi toog fi noonu. Lépp lu ñu waxtaan, loo leen waxtaan wala loo leen wax loo xam ne lu njëriñ la, dama koy wax ne ma sëñ Moussa mën a fay mooy ngaari mi. Lépp loo leen defal man xam naa lépp, dara ump ma ci. Ñoom dañu toog di ko waxtaanee, parce que saa yu ma ñëwee village bi dama fekk même kii ngeen dem fekk ma fa, mais wax nañ li nga fa def yëpp, jaroo yi nga fa def ak xaw ma keneen kooku xaw ma ko, mais yëpp wax nañ. Mais yow dama bëgg nga gën a jàpp si li nga nekk, parce que sa xol dafa rafet. Jëmm xol, xol mooy nit. Xol soo xol su baaxul rek amoo dara lu baax. Nit soo amee xol bu rafet, ku la yéene lu bon day këpp ci kawam. Yow da nga am xol bu rafet, li nga def nii fere fii yëpp déwén moo koy dàq, te dina fekk nga wér ak sa njaboot, parce que da nga ko def ni ngay doxalee lekk bi, ni ngay xool. Xam nga gan lu mu mën a xam, gan su demee si dëkk toujours muy xool borom kër ga nu muy doxee, toujours chaque minute. Man bu ma ñëwee fi ba léegi maa ngi lay remarqué, maa ngi xool nan ngay doxee, parce que loolu la ñu jàngal. Soo ñëwee si kër, soo bëggee yàgg si kër, da ngay moytu jigéen, moytu xale. Ñaare soo leen moytoo da ngay yàgg si dëkk ba. Moo tax yooyu lañ ma jàngal. Man bi nga ñëwee ba léegi maa ngi naan sëñ Moussa lekkoo, parce que maa ngi lay jàng. Li ma gisoon si yow année bee passé, année bële passé, moom laay gisaat si yow. Nit doo tricher, nit ki loo tricher tricher doo dem. Soo bëggee baax te baaxoo doo dem, soo bëggee bon te bonoo doo dem. Da ngay gis nit mer léegi léegi mu rëcc war ko léegi léegi, nga xam ne kii xolam dafa rafet. Comme xam nga lépp loo mën a def si àdduna, li nga yore mooy nit nga yore sa alal nga séddu ko ak nit. Nit am na alal bu duy jeex, mënu si lekk sax 100 francs. Ñu ngi si hôpital yi partout, soo demee da ngay nit koo xam ne mu yore lu du jeex mais mënu si lekk sax 100 francs. Yow li nga yore as lu mu néew néew yaa ngi koy bokkal ak nit ñi, te si wax si rafet di ree. Boobu ba léegi maa ngi lay jàng. Man bu ma ñëwee fi ba léegi dama lay jàng de, dama la ko nëbb, maa ngi lay jàng di la xool. Soo toogee maa ngi lay xool, sooy dox maa ngi lay xool, parce que ñun loolu lañ ma jàngal. Juróom 84 laa dem jàngi alxuraan, boobu maa ngi am 11 ans, dégguma lu dul olof, olof bi da caan ma. Kon dama xam nit, yàgg tukki nag am nit. Yow nag yàlla na yàlla defal jàmm, yàlla may la wér gu yaram, may la kattan. Képp koo xam ne ñëw na fi, li la fi indi yàlla nga ñibbil sa kër si jàmm, yàlla may la xol bu rafet. Li nga uti woon yàlla may la ko, yàlla dew yan nii déwén encore ñu dewee ñu ñëpp, ku nekk yàlla yokku ba yàlla may ko tamit lu doon yow tamit yàlla may li nga la loo doon def benn nga def ko fukk, yàlla may la wér nga talaat ko. Maa ngi leen sant leen gërëm, merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi kilifa gi toog mi sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Xam naa kàddu yi lu gàtt lay doon rek, ay kàddu cant la. Yàlla dafa dogal képp ki nga xamante ni taalibe la ci fondation Al Karim, muy taalibe sëñ Moustapha Ndiaye, ma jiite leen. Du ab puukare, waaye li yàlla dogal la, ndax bari na ñi nga xamante ni ñoo ngi ci fondation bi, ñoom ëpp ay at fuuf, gën maa jàng alxuraan, ndax man nasaraan laa jàng, waaye yàlla dogalul ñu toog place gi ma toog. Ma ci wàcce sama bopp nag lool. Waaye kaddu yi ma bëggoon a yëkkati jëmale ko ci sëñ bi ay kaddu cant la, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, muy kilifa gu mat kilifa, ku nangoo uuf njaboot, ku am diine, ku am lislaam, bëgg nit rek te yàlla tax.
Ndax nun dañu ay ndaw bëgg suñ Tuubaa Xaadim Rasuul te Yàlla rek a tax. Sëñ Moustapha nag nekk koo xamante ni Yàlla def nu ko àndil, ndax mën naa ne sax xëy na nun dañu róoroon, waaye Yàlla def nu ko àndil teg ko suñu kanam. Yàlla bëgg noolu ko ba boppam. Ñun ñu nangu ko aussi topp, te dañ koy fas yéene topp ba ilaa yow mi diin. Ci ay at de mën naa ne maguma, waaye ku ma mët kilifaa ngi nii, ku ma bëgg sama xol, ku ma naw, ki nga xamante ni yërmande la fees dell ci xolam. Te ñi nga xamante ni ñoom laa jiite ñuy fondation Al Karim, benn kàddu rek lañu am, mooy di ko ñaanal Yàlla borom bi sàmm ko, taxawu ko, gën kaa dëgëral ba lépp lu mu nàmm ci liggéey gi rek borom bi defal ko ci ndam. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla na yàgg sunu kanam, waaye Yàlla na borom bi defal ko wër, Yàlla na borom bi sàmm ko. Loolu rek la ñuy ñaan. Nun sëñ Vieux Dabo, pour citer ko rek, ak sëñ Adama Fall, bari na ñeneen encore ñi nekk ci fondation bi, waaye waaw sëñ Moustapha Ngari moom tamit moo ngi ci biir, waaye damay citer ñooñu rek. Xëy na ñun la Yàlla teg ci kanam, waaye fas yéene noonu ànd ak sëñ Moustapha bés bii, at bu Yàlla sàkk fas yéene nañ ko ànd ak moom, di ko màggal, di ko def ni nga xamante ne noonu la ko Yàlla bëgge. Loolu daal lañ ñaan Yàlla. Te mbooloo mi aussi maa ngi kontaan ci yéen bu baax, gis nañ taxawaay li leen tax a jóge fi ngeen jóge ba ñëw fii. Borom Tuubaa mi nga xam moom lañ yaakaar, Yàlla na leen fay, Yàlla na Yàlla defal barke bu baax a baax, Yàlla sàmm seen njaboot, sàmm leen, kattanal leen ba lépp li nga xamante ni moom ngeen bëgg rek Yàlla dimbali leen. Kon ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di kontaan bu baax ci taxawaay yi, te gën a ñaan rek sama mbokk yi ñu gën a nekk doon benn, gën a liggéeyal fondation Al Karim, ndax moom rek la na am ginnaaw Yàlla, ndax lii rek mbégte la, kontaante la. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu ngi kontaan ci ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf, macha Allah, am na solo. Kon léegi dina ñëw ci jigéen ñi, jox soxna Ndey Anna Alkarim. Soxna Ndey Anna Alkarim mu yëkkati kàddu.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi nekk yëpp, di jiital ci nuyoo bi nag suñu sang bi di sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, di suñu Sëriñ Touba fële ca Fass Mbao. Macha Allah, jiite ñu ci fondation Al Karim, mooy fondateur bi. Lépp lu baax loo xamante ne nii ñi ngi ko soxla mi ngi ci. Lépp lu baax li nga xamante ne nii mooy jëmale nit ki kanam, sëñ Moustapha Ndiaye mi ngi ci. Ndax ku ne nit ki ñëwal ñu liggéeyal Serigne Touba, kooku bëgg nga mu jëm ci kanam, ndax Serigne Touba amul ay tànk ginnaaw, ay tànk kanam la am. Ba tax na sëñ Moustapha Ndiaye ba mu fi ñëwee ba tey kenn jooyatul dara, wax fa dëgg neex Yàlla. Social bi mu ngi ci kaw, kenn jooyatul dara. Lu waay soxla ci sëñ Moustapha Ndiaye mi ngay am, ngay jëm. Lu waay xewle balaa mu lay neex ci sëñ Moustapha Ndiaye mi la jëm. Waxtuma nag ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk ci biir fondation bi, wax fa dëgg neex Yàlla, comme ci gisul mi ngi lay nemmeeku, seet ci loo nekk. Ku ci feebar dina ci tànk xar tànk tubayam, ku ci am location Ndiaye dina xar tànk tubayam, muy fépp nag. Kon dañ lay ñaanal yow li nga bëgg suñu borom bi defal la ko ci barki Salaatul Fatiha. Li nga jóg di ko liggéey Serigne Touba te Yàlla rek a tax, moo ànd ak fit, ndax du lépp, du ñëpp a mën lépp nag de. Fit rek mooy dem, fit rek. Kon boog lii nga xamante ne yaa ngi ko sumb, yàggu ko sumb sax ba di ñu ci woo nit ñi nekk suñu Serigne Touba ci Fass Mbao, yal na la Yàlla may eggali, nga eggali ko ni nga ko bëggee ci barki Seydina Mohamed. Ndax nag xëy na ñi xamul sëñ Moustapha Ndiaye bëriwul de, ñi ko ñàkk ñi ko xamul bëriwul, ndax lépp ci ko sutura ak ci ko tekk ak tey la koy defee.
Lépp ci ko sutura ak ci ko tekk ak tey la koy defee. Kon boog dañ lay ñaanal sa jàmm yàgg lool, Yàlla yokk la ba nga yëg ko, Yàlla xéewale la lool. Waaw, te li ma gën a neex ci sëñ Moustapha Ndiaye mooy su neexoon day toog xaar àddiya, waaye def ko. Sëñ Moustapha day jël alalam def ci màggal gi, forcé wul kenn, kenn la forcé wul. Dina soo ñaate nag, parce que nit ki boo ko bëggee di nga ne ko ñëwal ci liggéey bi, parce que loolu moom moo koy jëriñ. Waaye xaaru ci kenn, macha Allah. Ndiaye dina jóg, dina takk ndiggam fii ci biir kër gi. Li ñu war a togg dina xool fu mu toll. Bu yàq jotee mooy yàq, bu lal jotee lépp dara du manqué. Bëggul kenn manqué dara. Daf ñuy soññ saa su ne, ku ñëw ci sama kër gii bu mu xiif, bu mu ram, bu mu rafle, bu mu matt, bu mu dégg lu ko naqari, parce que loolu la xam. Ndax moom Serigne Touba ko tax a jóg, leneen taxu koo jóg. Ñun nag ñu ciy ànd ak moom ba faw, di la ñaanal nag tawu féex ak taysiir. Waaw, ñu àndee ko ba faw ci barke Seydina Mohamed. Maa ngi jégalu nag, dama mënul wax lool, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, waaye di la ñaanal gudd fan rek yow Ndiaye, Yàlla lafal la cat, lafal la cat bu baax waaye ci barke Cheikhul Khadim, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekkewaat, di santaat Serigne Touba bu baax bi mu ñu boolee ci ay ñoñam, ñu doon ay taalibeem, di ko sàkku sax, di ko doon, di ko ñaan doon ay taalibeem faw. Ñu sante Serigne Touba nag ba noppi, fu ñu jaar man sëñ Moustapha, li ma lay wax chaque jour rek, yow duma la gërëm, dama lay ñaanal nga gudd fan, ndax soo guddee fan lépp dina baax te lépp dina neex. Ndax mënoon nga ko nag, li Ndeye Anna mi wax, Serigne Touba mënoon na laa def nii mu la def, nga toog di ñoddi loo xam ne nii du ko mate, waaye nii nga àndeek ñun ci ak taalibe, ci ak ngor, ci bëgg ñu mucc, ci bëgg. Man li ma njëkk remarqué li kii di wax ci yow bi ma lay laataa xam mooy say valeur, say qualité ci bëgg lu baax, ni ngay saytoo liggéey bi, ni ngay taxawoo liggéey bi, ni ngay bëggee liggéey bi jaar yoon. Te ay ndaw lañu, waaye dañoo fréquenté ay këru kilifa yu bari, waaye maanaam nii ngay saytoo liggéey bi daa raar. Waaw, dafa tumuranke, dangay digle rek sax nekk ca la nga ne, waaye yow nii nga ñuy tegee. Te man li ma ci jàng mooy que ni danga ñun ñii nga bëgg a defar. Nit mën nga ko woo ci lu ne, waaye ki lay woo kaa ñu liggéeyal Serigne Touba, kooku danga ko war a jàppee si Serigne Touba, ndax moom moo lay àggale fa moom. Kon ñun sant nañu ci xam gi ñu la xam, sant nañ ci takkoo gi ñu takkook yow, ndax nit ki soo demee ba jël sa tur tànk tuddee ko ko, kooku bëggatoo turam fay, kooku bëgg nga ay yëfam di yokk ba faw. Te Serigne Touba amul tànki ginnaaw, kanam rek la jëm. Dina gën a neex, dina fi nga bëgg ñu àggale liggéey bi dinañ ko fa àggale. Yàlla nañu Serigne Touba musal ci cat ak làmmiñ ak seytaane. Loolu yëpp rek bu ñu ko moytoo, fi nga bëgg liggéey bi àgg dinañ fa àgg. Te li kii di wax, man des fois damay toog nit di wax sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, man je me comporte comme que ni si que ni ku la xamul, waaye barki Serigne Saliou Mbacké mosuma toog dégg fu ñuy waxee ak yow safaan, mosul am. Bëgg na ay taalibeem, bëgg na lii, bëgg na lii, bëgg na lii, mu ngi leen jàppale ci lii ak lii. Waaw, nit ki nag doo gërëm gërëm gërëm, da ngay gërëm ci fi indi xorom si. Waaw, Serigne Touba ñu defal lépp nag, mooy suñu lépp. Ñun man des fois su may wax suñu kër sax dañ naan man damay nekk say àll, waaye ku wéet xam sa bopp. Li ñu Serigne Touba mënal ak fi mu ñu yóbbu, ñun xam nañ ni moo ñu moom, waaye nag daf ñoo booleeg sa jëmm ji. Waaw, nga nekk nit koo xam ne nii maanaam yoon bi li muy gudd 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 yëpp da nga cee nekk nit koo xam ne qualité yi Serigne Touba bëgg ak taalibe di ko doxee yaa ngi ci. Ndax kenn ku ci nekk ci ñun da ngay ñaan doon ak taalibe faw, ndax taalibe dafa doon lu sew. Maanaam nit di nga dox ci ay valeur dem ba ne yow jàpp ni yow taalibe nga, fekk ne fi nga ko gën a jàppee foofu nga ko gën a ñàkk dee doon. Kon li ñu bëgg mooy Serigne Touba saxal ñu ak taalibe, ñu fas yéene ànd ak yow faw.
Man dama part personnel damay ñaan Serigne Touba defal ma ak ngore, ndax yow li nga ma ji lu ma mën a wax ak lu ma mënta wax, gore rek ma war sama diggante ak yow. Maa ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, ànd ak wér, mucc ak wérle. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna yi, am na solo bu baax a baax li ngeen wax ci sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Di wax ne man moom li may mën a seede mooy nitu parole la, nit boo xam ne que pour mu wax wax bi teggee ko yombul. Passif la, bu amee défaut daal naqari deret la. Naqari deret gi mooy bu ngeen tënkee dëgg am ku ko nar a wàcc. Foofu daal laa gis ne dina mel na neen. Moom dafa weex, dafa weex, dafa ñuul, dafa ñuul, kukku kukku, xong konk coy rek, noonu la mel quoi. Moo tax Yàlla na ko Yàlla gën a aar ci dëgg gi bu baax a baax. Te ku bëgg dëgg rek, ku koy fekk ci dëgg day yomb ngeen nekk, mais ku bu keneen ki wàcc dëgg bi day indi réeroo, te Yàlla te réeroo baaxul. Kon ñu jox Bunaama Njaay magum mu jël kàddu yëkkati incha allah.
Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci seen teewaay bu rafet ak màggal ak maam Serigne Touba gi nii. Ñu ñëwal ko Serigne Touba, ñëwal ko sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, mu dalal nu fii ci jànnatu, muy màggal goo xam ne yàgg na koo def, muy jàmbaar lool. Wax dëgg Yàlla, xaj na Yàlla def na ko muskàllaf, waaye at yi bariwul noonu, waaye am na doole ak fit ak yéene ak xol boo xamante ne bii nii kenn daa koo màggal fii ci Touba. Màggal gi nag sëñ Moustapha ni ko Serigne Touba santaane, sëñ Modou Moustapha santaane ko ni, Serigne Saliou Mbacké santaane ko ni, am naa yaakaar ne moom maa ngi koy gis te yàgg na lool, te yàgg na maa ñëw fii Touba ci màggal gi, waaye mi ngi koy doxe noonu, ndaxte bëgg nañ koy bernde te day bernde ban koy tuuri. Te ku fi ñëw ku ne billaahi wallaahi wa taala, sama gars yi nekk Italie, ay Espagne, ñoo ñëpp ku ci liir sama statut di nga ma woo ne ma waaw yow xanaa yéen a dàq màggal Touba. Ca loolu may leen déet, màggalul ca démb la woon de, may leen màggal gi du tey de, suba la. Tey bu ma leen yaa dan ne bu déwénee incha allah bu ñëwee fii la ñuy dal. Waaw, léegi di leen sant, di leen gërëm rek, di gërëm fondation Al Karim bi nga xam ne tamit ñoom lépp ñoom la, ñoom Serigne Modou Diop, ay ñoom aan, ñoom ngaar yi, sama gars yi ñoom ñëpp, Xaadim Ndiaye, ndaxte foo fu sëñ bi tourné rek lépp lu mu yendu gars yi ñu ngi ciy fanaan, bu gars yi fanaanee ci dara moom itamit ma nga cay yendu. Kon nag sëñ bi xol bu rafet boobu ngeen di wax ci moom, man moo tax ma andi sama ñaari noo ngay daara, samay doom laa gën a bëgg ci àdduna, jox ko ko, jële leen làmbaay andi ko jox ko ko ak tudde ko sama doom, mu déranger taal otaam ñëw ba sama dëkk yëg ma. Te nit ku am njariñ nag, ku ñëpp xam télé yeeg nit ñu baax ñeeg sëriñ yi, soo ko xamut da ngaa soxor. Moo tax ma jël ko def ko ci sama bopp, andi ko suñ dëkk, mu tuddal ma sama doom, bàyyi liggéeyam ak li muy liggéey chaque jour, ma am sama yéene waxtaan ak samay mbokk, tuddee ko sama doom. Loolu man la neex ma def ko, waaw, kenn mënu ci dara. Di leen sant nag, di leen gërëm, di leen wax ne màggal gi neex na, benn màggal dàqul màggal gi. Serigne Sène, yow maa ngi lay sant di la gërëm, yaag sa waa daayira Touba Diamaguène, ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaar, di wax meruma de, kontaan naa man mii jawriñ daayira yi, ndaxte gis naa seen Pastef ak gaa yi ngay àndal, dara ñorul leen lu dul liggéey Serigne Touba ak Serigne Modou ak Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim bi. Ña nga ca lépp, ña nga ca cin la, ña nga ca fees ma, ña nga ca ataaya, ña nga ca kàttan nga, ña nga ca lépp, lépp loo xamante ne bii rek ab taalube mi ngi koy def. Gis naa seen yéene la ak seen Pastef, di leen xool nin ci amee Pastef, te lépp Souleymane Sène yow la. Waaye nag yow noonu nga mën a mel, parce que Olof Ndiaye dafa wax ne caxat bu demee ban tey yendu la mu law a tax. Xañ na nag ñu bari duñu xam caxat, waaye bu dee caxat ci suuf rek bu dara ñëwee lekk ko, waaye bu lawee, bu tax lawee ci kaw sump ñu mën caa yendu rek la mu law a tax. Kon sa waajur wu góor bu baax woowee nekkan wëlale Serigne Saliou Mbacké, te Serigne Saliou Mbacké ku mu ne bërët dem di la seet si, ah kooku am na maanaa te ku am solo la ci yoonu murit. Te Serigne Saliou da ko daan defal sa waajur wu góor, yow tey nga nekk ab taawam, liggéeyaat ci biir dëkk ba. Dëkk ba dem naa fa, am na raas bu nekk, am na tariixa bu ne, mais am nga fa doole lool, mais seen loolu sa waajur la. Di sant maire yi, di leen gërëm seen dérangement bi. Xam nga la jël sa waa kër yëpp andi leen màggal, macha allah, waaw loolu yombul, jël sa waa dëkk andi leen màggal, te chaque année nii lañ koy defee. Sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm. Serigne Saliou ni mu bëggee màggal gi yaa ngi ko niy defee, dañuy lekk ba dem tuuri ji ko, loolu la sëñ Saliou waxal, te yow da ngay kar màggal gi. Sëñ Saliou ne leen ma karal màggal gi, wàcc dalal gan ñi, di ma jël màggal gi te barke Seexul Xadim du la neex, mais yaa ngi koy dem parce que ñun yàgg nañ fi. Sëñ bi kon Yàlla rek la mën a fay. Soxna Ana, yow ko baax nga, sa xol bu rafet nga yor, bu sell, macha allah. Tey gis naa sorxo sorxo bëriwul, dara bëriwul, màggal gi lépp dama lay gis ngay dem ak ñëw ca lépp a jaar yoon, nit ñi kontaan nañ ci yow. Maam Jaara Baal li mu war a def mi ngi koy def, ànd ak jigéen ñi, ma nga ca taal ba, Ma nga ca poobar, ma nga ca kaani ga, moom lépp lu Serigne Moustapha Ndiaye di def rek maam Jaara Baal, même bu doon taxaw raak reyante moom ma nga ca biir, nangu la caa jiitu soxna yi. Kon soxna yi ñu ngi leen di sant yéen tamit di leen gërëm, parce que fu ñu tourné gis leen. Te bu doon sëñ bi kese mu takk ak baas teg ay seesam togg ay benn dem kat da koy tuuli ji, affaire bi du neex. Mais ñun ñoo koy lekkal, ñoo koy toogal ci sees yi, ñoo koy lekkal ci baas gi. Baay Faal yi ñooy takk baas gi, ñooy def loolu lépp. Ñu ngi leen di sant leen gërëm. Cheikh Talif, yow ko yàgg nga ak sëñ bi, fu nu gisee sëñ bi gis la sa liggéey bu rafet bu sell bi ngay def, di ko ànd ak moom ba bitim réew, nga koy ànd ak moom fii, te gis naa yéene ji, te xam naa ne sëñ bi sa wëllëre la, muy liggéey bu rafet ak sa mbokk journaliste yi ngeen di àndal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di gërëm waa Cité Mandela gépp, di gërëm waa fii Touba Mbacké, waa Jannatu taalibé Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim, seen Pastef, seen yéene. Képp kun fi gis rek ak kun fi gisut, ku dégg sa tur, ku ko déggul rek, yéen ñëpp a ngi ci biir. Cant na leen Serigne Moustapha rek nee na cant na leen cant goo xamante ni dugg na ci biir cant gi ngeen ko cant ba jeex ci tàkk, amul seen pay, ndaxte gis na ni ngeen ko taxawoo te liggéeyub Serigne Touba bi kat sëñ bi la koy wax, nee na ku ko ci rus ta jàppale moom rusul laa jàppale, soo loo ko mën a woo dina ñëw, parce que liggéeyub Serigne Touba bi rek la am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Su ma juumee ci kàddu yi di ko jégalu, sant naa leen yéen ñëpp.
Magum wax dëgg yàlla kàddu yi am na solo, te yow moom wax dëgg yàlla kuy gis Alkarim rek ca tegtal ya ba ni def yëfu njaay ni yàgg ya yëpp yaa ngi ci kanam te dara yàqul waal. Xam nga nit tamit daf ci baax à chaque fois ñi ngi ko xamal nga koy gis ak ñoom, te ñoo nga koy gisal ba léegi day war ne kóllëre gi mu am ak nit ñi, li ko nit ñi ji mu ngi leen koy delloo. Parce que benn jour rek maa ngi ci seede loo xam ne sëñ Xaadim Njaay bi te mu xaw a bëgg lekk ba mu ëpp, dafa xawoon am tawat bu ko jàpp, mais ci urgence bi rek Alkarim àndul ak sagoom ni mu jógee def ko yitte boo xam ne que yii kii nangam def ci passif daal. Nga xam ne que am na ñoo xam ne que bu nekkee nit ñoom seen bopp rek la ñuy xool, mais kii ni mu talee mbirum sëñ Xaadim bi boobu leeram bu doon yëfu boppam mën na ko bañ a tale noonu. Te loolu mooy ànd di ñaan yàlla mu sori leen saytaane, gën leen déggoole, musal leen ci cat ak làmmiñ yëpp ba mbir yi gën a jëm kanam. Alkarim tamit bis bi moom daaw dugal nañ tegtal ay xaalis yu bari, ay millions, nit yi di ko gis ne lii lan def, ku ñëw def ci. Ren tamit demee na noonu, parce que daaw bi ma fésalee lool maa ngi ko koy wax, dama mujj joxe ay paasu màggal yu ma ci fekk daal, parce que nit ñi moom mën ngaa def statut lu ne ñu may la jàmm, mais lii di xeetu ndawal jëm ci njaayeen bi ak xaalis moom parfois duñ la ko jégal quoi, faaw ñu wax ak yow. Moo tax Alkarim moom xaalis boobu noonu fan la jógee? Milliardaire nga wala millionnaire wala lu xew nga for kalbe tubaab wala màggal gi daal gis nañ Pastef bu ñu ci àndal moom balaa muy ñëw yow commencé nga màggal bu baax ak bernde yi ak set gi, ak tamit daaw waxoon nga tamit di nga soññi nit ñi gën a bàyyi xel ci toilette, te gis nañ te ñu bari bu ñëwee màggal li ñu gën a soxla toilette bu baax, te yow da nga ci gën a insister quoi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ab yonante Moustapha alayhi salaatu wa salaam, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak bëllëgee, noo ngi ñaan sunu borom mi def ak dindi bàyyi ni fi Cheikh Mahamadul Muntaqa Mbakke ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal sëriñ bi yàlla na ko mottali ci barke Xaadimu Rasul. Di ko ñaanal cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbakke maa xablahu ma maxtaar, borom Darul Xuddoos, sëriñ Ahmadul Muxtaarum Cheikh Moustapha di sunu bunt ci sëriñ bi. Ko ñaanal bu baax noonu nga ubbee rek ci moom. Ñun ba ñu tàmbalee ba léegi rek ci moom niñ koy faral di waxe, ci moom la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy tëjee. Loolu nag sunu diggante ak moom la, ci fi mu nu teg ak ni mu nu def. Noo ngi koy ñaanal bu baax Mbakke sunu borom bàyyi ko fi. Di ko ñaanal sunu xalifa yi maam yëpp ñi nga xamante defaru Serigne Touba lañu, buñ ci tuddee njabootu Serigne Darou Hassane ak njabootu Serigne Modou Jigal, di suñuy maam ñi nga xamante ni foofu lañu sunu borom boole, ñuy dereti ngërëmul Serigne Touba. Di ñaan sunu borom yàggal fi seenu njaboot, yàggal na fi nun taalibe yëpp ci barki borom Touba. Di sant yàlla bu baax nag ba mu nu mayee nu fekkaat waat bis bu tedd bu mag bii nga xam yàlla moom bis yëpp, waaye bis bii nag bis bu spécial la ci bisi sunu borom yi, ndax jaamu yàlla bu jaayante woon ak boromam la di ko liggéeyal, Ba liggéey ba lépp nangu wala liggéey ba lépp mat, coono ya jeex, xéewale sottiku, muy Xadimu Rasul. Digganteem ak boromam mu mel ne da ci am kersa ci digganteem ak boromam moom Cheikhul Xadim, ba mu tax ne mu woote woote mu rëy boobee. At moom ko woote woon nag 1922 la, ñu ngi ci 2022. Kon ren la màggal gi am 100 at. Kon ren la ñuy màggal, dañuy màggalaal centenaire yi, muy 100 ati màggal gi bi ko Sëñ Tuubaa diglee ci njaareem ak tey, jaarale woon ko ca sunu nopp maam ju baax ji Sëriñ Balla Fally Dieng. Yëg woo dajale leen fere yi, nañ xam ne bis bii nga xamante bi ne nii ci laa génne woon sama kër ga ca Mbàkke Bari Jolof ngir liggéey li sama borom. Da daan def saa yu jotee may séentu ay nattu yu jóge ci sama borom, ndax loolu laa jaayante woon. Ma xëy na tey sama borom xam na ma ne ma nattu yi jeex na, li des mooy ay xéewal. Te xéewal yi nag ni ko suñu borom joxe, su ko Sëñ Tuubaa waxewutoon noonu it, ñun ñëpp xam nañ noonu la demee. Muy xéewal yu sotteeku te dootu dog, muy xéewal yu Sëñ Tuubaa yi. Kon sëñ Cheikh, foofu la ñu dugal sa laaj boobu nga ñu njëkk a laaj. Ginnaaw bu ñu nuyoo nag sunu mbokki taalibe yii toog, nga xamante ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy wut, muy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ñu ay jàmbaar lool, ndax barab bu ne la fay ñuul mooy ab ñagam, barab bu ne la fay ñuul mooy ab ñagam. Man nag ñii nga toogal tey ñooy sama ñag. Nit mënuma bëtt, mënut egsi ci man te bëttu leen. Jàmbar yi nga toogal doon yëkkati seen kàddu yu tedd yu sell yi te rafet lool. Jataay bii sëñ Cheikh, ñi jataay bii toog am na fi juróom benn nit ñu fi toog ñoo xam tudd nañ ma doom. Loolu li nga koy dégg ci ku ma tolloo li at bariwul. Jataay bi nu toog ni am na fi juróom benn nit ñu fi toog, juróom benn ñoo xam tudd nañ ma doom. Ci jataay bii rek ñu toogagul ñu nii. Waaw, sëñ Ablaye Faye mais tudd na ma doom, sëñ Adama Fall mi tudd na ma doom, tudde Cheikh Moustapha sama doom doom, tudde na ma doom man, tudde na Cheikh Moustapha sama doom doom. Sëñ Bonaama Ndiaye mi daana kàddu léegi tudd na ma doom, sëñ Moustapha Ngari mi tudd na ma doom, soxna Mam Boussa mi tudd na ma doom, ah sëñ Vie Daba tudd na ma doom. Kon juróom benn nit a ngi noonu, wala juróom-ñaar sax ñoo xamante ni am naa ko jataay bi ay turandoo. Kon loolu ñoom ñii li ñu doon wax ci man lépp ci ñoom la nekk. Ñoom ñoo baax, ndax la sëñ Moussa Ka waxoon ne koo lëmbaaje mbooti biiram ku dul borom Tuubaa moo ni am teex. Kon man ak mat gu nekk ci man gu jar topp amul ci man. Sëñ Tuubaa rek lañ àndeek man. Lu ma ne lañ ma toppee ndax topp dafa diis, waaye sëñ Tuubaa lañ àndeek man. Sëñ Tuubaa lañ ànde ak man. Andin wu rafet nag woo xamante bi ni ne rafetaay gi foo ko natt rek romb na ko. Ñu sagu lool ci seen jëmm yi. Waaw, maanaam seen jëmm yi dañ koy sagu lool, sagu goo xamante bi sëñ Tuubaa rek lañ ci def seede. Nga xamante bi ne nii ni ma koy sagoo, yàlla xam ne ne jataay bii nii li ma fi jooy barki alxuraanu karim xaw ma nu mu toll. Léeg-léeg damay fitar ñi sax wëlbati waat xool ne wala wëlbati ko ne la ngir bañ sama ronko ñi génn. Barki sëñ Tuubaa, ngir daw yaram gu suñu jataay bi daw yaram suñu yaram lool. Ndax guddi na fi mu toll nii daanaka foo xam ne une heure jot na, ñi ñëpp a ngi toog, gisoo kenn kuy toog sax wane ne dama gëmmentu. Kon te ñoom ñi doon wax, ñi ne ci seen ginnaaw te teewuñ te nekk ci màggal gi wala di ay jàmbaar ci liggéey bi te teguñ ci jataay bii, kenn xamul nuñ toll. Waaw, ci ay jàmbaar yoo xamante bi ne ni sëñ bi ñoom it buñ teewut fii it du tee ñu tudd seeni tur. Waaw, ku mel ne léegi ki soxna Jaara mi sëñ Bona mi tudd léegi nga xam ne mi ngi ci suuf mu jiite soxna yi, ba ci soxna Ndey Aana mi magam soxna Ayda Maane nga xamante moom it bokk ci jëwriñ liggéey bi, nga xam am nganta ko tee màggal si ren, moom it di jàmbaar lool wax dëgg yàlla di borom pëseef, nga xamante ni moom it boo dee natt ak cofelam ci nun, maanaam da nga ci sax day war nga xam ne bu dee wax ak yow lim yéenee wax lim la yéenee wax lépp sax mun du ko mën a génne. Waaw, Sëñ Amadou Diouf, jëwriñ yooyu yi nga xamante ni ñoom it ñooy kenoy liggéey bi, ñooy keno yi. Loo gis ci àdduna rek am na lu ko taw, ñoo taw liggéey bi, ñooy keno yi. Di ay jàmbaar lool ñoo xamante bi ne nii maanaam damay sant Sëñ Tuubaa ci boole gi ma boole ak ñoom. Gaa yi barki Sëñ Tuubaa, damay sant lool Sëñ Tuubaa ci boole gi ma boole ak ñoom. Waaw, di sant nag sëñ Maam Góor Seen mii nga xam mooy sëñ Jibril Seen, moom it wax dëgg Yàlla am di koo xamante bi ne nii sëriñ bi moo nu boole, ndax ab xëy na suñu xamante dana am fu mu tàmbalee, waaye boo doxalee dara da nga xam ne lii boole sëriñ bi la. Ndax kër gii nga toog nii, kër gi ñu bokk toog, moom moo ko tabax, waaye ba mu ca noppee jël kër gi def ko muy këram. Su kii it suñ soxna si toog mooy wajuram mu jigéen, moom mii kam bokkaloon ab liggéey, muy soxna sam bokkaloon ab liggéey ci kër sëñ waajuru sëñ Maam Góor Seen mii, ñoo ànd ne ci kër gi, jiite njaboot gi, ànd ak ñoom ñëw. Kon loolu li muy wane rek mooy jàmbaare gu seen waajuram wu góor jàmbaare. Lii sëñ Boona mii wax, jëwrin wax ne lépp sëñ Souleymane Sène la, waaye lépp moom. Damay wax ne foofa lu fa sëñ Tuubaa am rek na ko sant moom, na ko sant sëñ Souleymane Sène. Muy jàmbaar lool moom it, koo xamante ni nii moom ko dem ca dëkk ba rek da nga xam ne jàmbaar la. Ndax dëkk boo xam ne dañ naan la kër goo xamante ni kër mën naa doon këruk sarale, nga xam ay bâtiment rek lañ doon, ñu naan la kër gaa ngi ne, kër gaa ngi ne, nga xool bâtiment bii ak bâtiment bi jàkkaar lool, ñee di ay chrétien, ñii di ay jullit, ñee di ay Ibaadu Rahmaan, ñii di ay murit, ñee di ay Ibaadu Rahmaan, ñii di ay tijaan. Lépp moom baayam yor pas-pasam ba mu yor, nekk fa dëkk ba, nekkal fa sëñ Tuubaa ba tey jàng yi fa gën a rëy ci biir dëkk ba sëñ Tuubaa ko moom, te loolu lépp di liggéey waajuram. Ba tey jii ñoom ñii di ay ndaw bëgg sëñ Tuubaa ba mën a bàyyi seen yitte yëpp. Tey boo ñëwee ci kër gi, lépp luy liggéeyu kër gi ñoom ñoo ko yor. Loo xalaat ci liggéeyu kër gi rek ñoom ñoo ko yor. Kon loolu liggéey la boo xam fa mu tëdd moom, fa waajuram tëdd, bég na ci jataay bii, ndax lii loolu la fa yéene woon sëñ Tuubaa. Waaw, ñu doon ay jàmbaar lool, gis nga leen ñëw, waxuma la ñoom bu ñu leen amutoon fii, buñ doonoon ay nit ñoo xamante bi dañ leen di fay xaalis ngir ñu ñëw daal fii ci kër gi. Ñun jaadu na ci ñun ñu fay leen xaalis, jëlee leen oto, paasal leen, ñu ñëw dal ci fii ci noonu ngir njàmbaar gi ñu fi wane. Waaye ñëw boole ko seeni hadiya, gis nga ko sëñ ab dëkk boo demee am fa aw turandoo, xam nga ne waa dëkk bi deseetul tuñ la dara. Te ay nit di jaayante ak yow, di la jébbal seen bopp ngir sëñ Tuubaa, deseelu tuñ la dara. Kon nag ñoom maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Seen taxawaay rafet na lool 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 lool. Di ñaan sunu borom yokk leen. Ay ndaw da cee bëri lool nag, ay ndaw, ay gone tu tànk lool di, waaye nag di ay gone yu am jom. Ma leen di ñaanal ci barkeb sëñ Tuubaa, Yàlla gën leen a yëkkati te gën a barkeel seen mbir. Waaw, ñi nga xamante kenn ku ci nekk ci yéen, li ngay yëngu rek Yàlla na ko Yàlla barkeel. Faaw ma ci cité ci sama jàmbaar jee tamit ca ginnaaw di Aliou Sène, moom it ndeysaan di ndaw, waaye moom wax dëgg Yàlla dama ko ñeewante lool. Xam nga nit léeg-léeg dana la bëgg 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 ba yow sax boo xoolee, boo xool jëmmam sax da nga xam ne yow yaa ngi jàkkaarloo ko la bëgg. Xam nga nit maanaam dafa am loo xam du tricher daal, ak bëgg mënee su ko tricher. Waaw, nit mën naa sax bañ nit di ko nëbb, waaye boo xasee bëgg nit rek mënatoo ko nëbb. Waaw, moom nag noonu la mel ci noonu. Waaw, sëñ Babacar ak ñoom ñëpp di ay jàmbaar, sëñ Ibrahima Mële, wax dëgg Yàlla di ay ndaw yoo xamante bi ne nii waxuma dara, waaye niñ muritee rek, maanaam murite gi dama cee neex lool daal. Waaw, murite lool wax dëgg Yàlla am na ci ak sama mbokk suñ mbokk Ibadu Rahmaan yi nga xam ñoom ñu ngi fi ànd ak ñoom yooyu ci dëkk ba, ñëw màggal si, nekk ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di sant fondation Al Karim yëpp nag. Waaw, sëñ Buura wax na ko, tudd na jàmbaar yëpp, sëñ Xaadim Njaay ñoom, sëñ Modou Diop ak sëriñ Ablaye Faye, sëñ Via Dabo, sëñ Adama Fall, fondation Al Karim yëpp rek, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Waaw, wax dëgg Yàlla jàmbaar dëgg lañ. Sant soxna yi bu baax ñoom it, wax dëgg Yàlla am. Waaw, tubaarkàlla, kàddu yi rafet na lool. Soxna Ndeye Anna, soxna Mame Boussa, yóbbaale ngeen soxna yëpp seen kàddu yi rafet yi. Waaw, di sant sama waa ji tamit Baye Dieng, nga xam moom it nii fef daaw fii nga fekk ñu ànd màggal gi, ren noonu ñëw ànd ak njabootam gépp ñëw màggal seeg noonu bis bi. Bu dee ñëw togg ay coono yu bëree bëree bëri, di yëkkati addi yu bëri di ko def ci màggal gi. Wax dëgg di ko sant bu baax, di ko gërëm te di ko ñaanal suñu borom gën koo yokk te gën a dolli ay xéewalam ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, xanaa di gën a soññewaat rek ci guddi gu bis bu sell bii nga xam moom lañ yendoo dundal, muy sant li Sëñ Tuubaa boromam. Bis bi nag Ñu ne koy waxee fan yi yëpp rek, bis bi du Sëñ Tuubaa wóotewul ne kaay leen màggal ma man wala kaay leen sant ma man, te loolu bu ko waxoon ñun danañ ko def, waaye dana nañ leen kaay leen sant le ma Yàlla. Kon bis bi bisu suñu borom la, Yàllaa ko moom. Sëñ Tuubaa boromam la ci sant, boromam la ci santulu. Kon bis bi bisub suñu borom la. Ab jaam nag doonul lu gën a foor ci digganteem ak boromam doon ab jaam. Gis nga ab jaam mënta foor ci digganteem ak boromam lu gën a foor doon ab jaamam. Sëñ Tuubaa nag bu mu jugee rek moo tax mu wane aw yoonam ne man Abdullahi la, muy jaamu Yàlla wa xaddimu rasul, jaamu Yàlla la bu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Foofu la daal di wane li ko tax a jug moom xaadimu rasul. Bis bii nag bis la boo xamante bi ne nii boo dee nett li histoire bis bi, bis du ko gën a daw yaram. Cosaanul bis bi bis du ko gën a daw yaram, ndax boromu kër amul njaboot, am ay doom, ci misaal rek, am ay doom ñu xëy ñu ne la dañ laa yónnee ay convocation yu bari di la woolu, gendarmerie wala police di la woolu, nga yebal sa rakk ne demal wujjil ma ba xam ñoom luñ may doyee. Nga dem ñu ne ko moom lañ soxla, waaye yemuñu ci moom lañ soxla, sa rakk joojee laata muy egsi ñu yebal ab armée bu la jël si, armée ba départ Ndar di la jël si. Yow nga xëy fajar, sa borom xamal la ne la ñoom waruñu laa fekk ci sa biir kër gi di la jël, génnal kër gi dem wuy ji leen. Mu génn, bi mu génnee ci jàkka ji, suñu borom ilham ko loolu ci biir jàkka ji, mu tasee ak rakkam ci buntu jàkka ji, ci buntu kër gi, ne ko duggaat ci biir kër gi araam na ci man, génneel njaboot gi te génneel ma bagage yi te takkal ma fas yi wala takkal ma fas wi, taalibe yi yanu gaal yi ñu ma dem Ndar wuy ji. Nga takk say bagage. Sëñ bi bi muy génn këram xam na ne Waaw, mi ngi noonu.
Te ci ku tooñul.
Ba tey, ba bisu tey jii mënaguñoo wax lu Sëñ Tuubaa def tubaab yi. Ba tey jii nii mënuñu guñoo wax ne lii la Sëñ Tuubaa def tubaab yi ba tey jii. Waaw. Ba waaye li ci gën a garaaw mooy sëñ bi bi muy génn këram bàyyi wu fi gaal gum soxla ci juróom-ñaari at yi. Kon Sëñ Tuubaa xam na ne bi muy génn kër gi daa war a tukki, jëmul Ndar kese. Loolu mooy gën a yéeme ci mbir mi. Tubaab yi doon woolu sëñ bi jamono bi ñu koy woolu, seen programme du woon yóbbu Sëñ Tuubaa Gabon, du woon seen programme booba, ndax xamaguñ lan lañ dañoo war a atte sëñ bi te xamaguñ atte bi lan lay joxe. Waaye sëriñ bi moom génn kër gi sëf ay bagaasam yëpp, taalibe yi yanu gaal yi, sëriñ bi war ci aw fasam, xawnullaahi la fas wi tudd, taalibe yi topp ko. Waaye li gën a yéeme ci jataay ba mooy sëñ bi bi mu ñëwee ba egsi tund Jeewal, sëñ bi aw xuur la yem, aw xuur ci la yem. Ca tund wa fa la gawar ga tubaab yebal ñu war a jël sëñ bi. Ca tund wa lañ séene Sëñ Tuubaa toll ci biir xur wi, ñu ñoo tasee ak moom xamal ko ne ko dañu laa jël si. Ab yor-yor bu dëgër la. Ñu ne ko dañu laa jël si. Sëñ Tuubaa ne leen man de sama borom xamal ne ma fii laa war a fanaan. Ñu ne ko ñun ndigal leen jot mooy Ndar nga war a fanaan yi. Sëñ Tuubaa ne leen fii la ma sama borom fanaan loo, fi laay fanaan. Sëñ Tuubaa waxtu woowee ñu ko doon wax ne ko doo fanaan fii, waxtu woo jotaat na ci suba sa te départ gut, ndax ginnaaw tisbaar la jógee Jeewal, ginnaaw tisbaar fanaan na fa ba yenduwaat fa ba jul tisbaar ba noppi doog départ Jeewal nag jaar Kokki. Te Kokki googu ba mu fay jaar mboolem nit yi Yàlla ya fa te dafa ya fa nekk jàmm sant na ak ñoom, jaare leen départ fi dem Louga. Louga it bari na intervention yu bari yu fa dajee ba ni mu fa jëlee saxaar nag war a wutali Ndar. Ndar googu yi nga xam fa la egg, te Sëñ Tuubaa mi ngi génne woon këram samedi 10 août 1895 egsi Ndar. Ndar googu mi ngi fa jógee le 21 septembre la départ Ndar war a jëm si Dakar. Kon Sëñ Tuubaa 38 jours la def Ndar. 38 jours la Sëñ Tuubaa def Ndar, def fa ñaari fan, def fa ñetti fan, ndax août googu mu egsi.
Jour yi weex na xat ci.
Waaw, ay wax na xat, waaye li gën a yéeme ci loolu mooy sëñ bi ci biir gouvernance bi lañ ko tëjoon. Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ab prison ci biir Ndar, ci biir gouvernance bi, mooy néegam boobu nga sàmburam boobu nga xam ñu ngi ko gérer tey. Te boo demee ci biir gouvernance ba, benn chambre boobu képp nga fay fekk bu ñu chambre bu ñu siyaare, chambre bu ñu siyaare, benn chambre boobu la.
Bu tubaab yi disparaître.
Waaw, mi ngi noonu. Kon ba yooyu yëpp, lépp la ca des lépp Am na ci benn vidéo bu ma ci def le 1er septembre bi passé, ma demoon fa am tudd, am ci benn chambre boo xamante comme mook chambre bu sëñ Tuubaa nekkoon ñoo jàkkaarloo. Ay bale lañ fa denc. May tooñ gaa yi ne leen fii ay bale lañ fi denc, fi ñu dencoon sëñ Tuubaa ñu ngi koy siyaare, waaye fii mu jàkkaarloo moom ay bale lañ fiy denc.
Ñu ngi koy seet. Xanaa ba fa nekkoon Paul la tudd wala Jean wala kii tubaab yi.
Waaw, xam naa boo demee. Kon nga xam ne lool li mu lay jàngal rek mooy sëriñ bi jom ji mu àndal. Te sëñ Abdou Lahad nee na dafa am benn bis mu ñëw siyaare sëñ Amsatu Jaxate. Sëñ Amsatu ne ko ndax dem nga seete góor nga sabaay Cerno? Mu ne ko dee demaguma fa. Mu ne ko na nga dem Daaru Muxti seeti sabaay Cerno. Bi mu demee ci mam borom Daarul Muxti, moom sëñ Abdou Lahad nee na yendoog moom ba ngoon. Nee na sëñ Abdou Lahad, sëñ borom Daaru ne ko Abdou Lahad de mën naa laa jox lu ne, waaye nag duma la jox ab yóbbal, benn kàddu laa la bëgg a jox boo xam fu sa baay egg ci àdduna moo ko fa yóbbu. Mu ne ko mooy jom. Fu sa baay egg ci àdduna jom ak fa yóbbu, moom la ëppalee ñëpp. Sëñ Tuubaa ku Yàlla bind sëñ Tuubaa la ëpp jom. Li ma wax nag wax ju rëy laa wax, waaye Yàlla dama ci topp dara nag.
Wax ju rëy la.
Wax ju rëy laa wax, waaye Yàlla dama ci topp dara ndax xam ne li may wax dëgg la. Sëñ Tuubaa ku Yàlla bind sëñ bee la ëpp jom.
Maam ñëpp ngay waxal quoi.
Dama ne ku Yàlla bind laa la wax, ku Yàlla bind ko jeexal ne wax, ku Yàlla bind dégg nga ko, ku Yàlla bind sëñ bee la ëpp jom. Ku Yàlla bind xoolal
Li nga ne da nga wax lu ëpp lu rëy, da nga jàpp ne da nga am foo juum ci wax ji wala?
dee jiwuma. Xam nga dama man dama bëgg sëñ Muntaxa ba koy roy ci kàddu. Daa waxoon benn bis daan ne sëñ Tuubaa kenn la,
Kenn la.
moom sëñ Muntaxa kenn la.
Kenn la.
Daan ne wax naa ko ba noppi nag, waaye du yàq dara. Loolu la ci tegoon moom sëñ Muntaxa, dane wax naa ko ba noppi waaye du yàq dara.
Du yàq dara.
Waaw, da wax na ci ay wax yu bari ci yu demee noonu.
Fu ko boromam jaaraleeg yëpp.
Fa ko borom moom jaarale, mel ni mbindeefum Yàlla mosu faa jaar. Noonu la ko sëñ Muntaxa waxe woon, mel ni mbindeefum Yàlla. Te looloo tax nag ma ne la mu ëpp jom ñëpp. Fi ko Yàlla jaarale mu jaar fa ba noppi te amul ab taas. Sëñ Tuubaa mooy ko amul taas, koo xamante moom rek nga mën a waxtaane mbiram ba noppi te doo ci gis loo xamante bi ni doo romb loo mën a tëb, loo foo egg mën nga koo waxtaanee, mën nga koo nettali.
Mën nga ko nettali amul.
Fi mu toll nii
Du ruus njabootam, du ruus ay taalibeem, du ruus lu neex wax.
waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Dafa am moo tax moo tax dafa am ku ko masal laaj Sëñ Abdou Lahad lu mel noonu, wala si ku Sëñ Abdou Lahad masal laaj lu mel noonu, ne ko ñun doomi sëñ Tuubaa yi lan lañ wuuteeg sëñ Tuubaa? Mu ne ko lu bari ngeen wuuteeg seen baay. Seexu sëñ Tuubaa ba daal di wax Sëñ Abdou Lahad ne ko benn rek laa la ciy wax, mooy yéen ku dul sëñ Tuubaa boo amee fukki doom, fukki doom képp bu ko amee dana ci am kenn koo xam bëggu leen mu fekk leen ci ab jotaay ngir aw melakaanam wala neexut ci moom. Sëñ Tuubaa nag moom dong la Yàlla defal, bu amoon téeméeri doom ñëpp mel nu ko neex.
Ñëpp mën ko
Fi mu toll nii sëñ Tuubaa amul am saarit, maanaam doom ñu naan doom yi sëñ Tuubaa jo naan acam, waaw ab nattu la, déggoo ko ci njabootu sëñ Tuubaa gi.
comme naan nattu laa ko yooyu.
Day mel ne ka ci gën a doon gone sax wala ki fi gën a mujj àdduna, day mel ne da nga naan kii moom la sëñ Tuubaa gën a sotti ko ci moom. Waaw, moom la sëñ Tuubaa gën a sotti ko ci moom. Kon loolu mooy mbirum sëñ Tuubaa. Moo tax li sëñ Muntaxaa doon wax barki démb boo Njaay ne dem maa ngi leen dénk yéen njabootu sëñ Tuubaa gi, na ngeen fexe ba yoonu murit wii ba mu bokk ci histoire yi. Histoire mooy lan? Mooy toog di fàttaliku dara lu fi xewoon, comme naan ay njabootu diw ga wala la diw taxawaloon ba moo ci lay mujj.
Mu fi xew.
Mu ne waaye nañ ñun nag nañ fexe ba mbirum sëñ Tuubaa yi bu mujj foofu. Waaye ku ne xam na ne nii yoonu murit doxee ak nii ndaw ñi dëgmale sëñ Tuubaa, xel mën na cee dal, xel mën na dal ci yoonu murit wi.
Mën na ci dara.
Mag mu romb juróom-ñett, wax naa léegi maa ngi ko wax ci bëccëg ne leen mag mu romb 80 at, 80 ans, mag mu ko romb di tabax université 37 milliards ci sëñ Muntaxaa lañ ko mos a déggee.
Est-ce que
Nit koo xam romb nga 80 at, romb nga ko ba noppi di tabax am taax moo xam 80, am tabax boo xam ne 37 milliards la jël, 37 milliards. Te daaw ba nu jub màggalu Tuubaa ak daaw la sëñ Bassum sëñ Abdou Khadir waxoon ne li ci demagun ëpp na 20 milliards. Li demagun ci université bi ëpp na 20 milliards. Kon nga biñ ko tàmbalee avant muy mat ñaari at yu mat ñaari at yi di mat, murid dajaleegu nan 20 milliards jox ko sëñ Muntaxa mu tabax ci mu nekk ci. Kon loolu te loolu ëpp na at. Kon dafa doon ñi ngi gisal suñu bopp image yi ci waajtaayu màggal gi weeru safar duggee bâtiment yu bëri noppi na ban jëbal ko sëriñ bi.
Masha
Moom sëñ li ci gën a yéeme nag te gën a bàyyi mat a bàyyi xel ci liggéey université bi mooy sëñ Muntaxa dafa génne 500 millions, genn wàllu milliard, daf ko ci benn compte banque, daan ne ki ma war a wuutu ci liggéey sëñ Tuubaa bi maa ko jàppalee lii ci liggéey bi, session bi muy li war a continuité bi, li war a yor université bi ëllëg, fay jàngalekat yi xeet yu mel noonu, ki ma war a wuutu ci liggéey maa ko jàppalee ci loolu 500 millions. Kon kooku weddi na njariñ loo fekkee, baat bi ñuy wax njariñ loo fekkee, sëñ Muntaxa weddi na loolu moom. Kon sëriñ waaw mi ngi noonu te loolu da caa teg ne bala moo jeex sëñ Tuubaa jox ko lu ko ne liggéey bi.
Mën naa ko ci weer.
Kon mi ngi noonu, kon mbirum sëñ baa ngi noonu. Sëñ Tuubaa yàlla da koo fayee nu ne, yàlla faye na sëñ Tuubaa nu ne. Li sànq ci bëccëg rek bi ñuy jàngi alxuraan jamono maa ngi def benn esthétique daan ko jërëjëf Mbàkke, xawma loo waxante woon ak sa borom da waaye sa borom fay na la. Moom sëñ bi xawma lu mu waxante woon ak borom waaye suñu borom fay na ko. Loolu lu mel noonu nag day mel ne mas na koo dal ca njaareem. Sëñ Fàllu Mbàkke mii ànd ak sëñ Cheikh Awa Balla moom borom Daaru Muxti maam Cerno, ñu ñëw ci kër gi di siyaare sëñ Tuubaa. Mbooloo mi fees dell kër gi, ñoom ñu jéggat di jéggat mbooloo mi ba egg si fi sëñ bi nekk. Bi ñu egsee sëñ Tuubaa daan na ko Cheikh, nu ngeen def ba ñëw? Mu ne ko xanaa Mbàkke Mbàkke jéggat ba sonn rek, jéggat nit ñi ba sonn lañ def. Sëñ Tuubaa daan na kii sama kii ka ma doon liggéeyal moom de daa baax rek, waaye lii waxante wuñ ko woon maag moom. Baat boobu bi ko sëñ Tuubaa waxee, ñaari ronxooñam yi dafa fasta ci sikkimam bi. Sëñ bi daa tuur ay ronxooñ ba ñaari ronxooñ yi fasta ci sikkim bi moom sëriñ bi. Nga xam moom lii mbooloo mi di raj rajee ci moom ci fii ci àdduna ci jamono bii bi mu fiy nekk moom sëñ bi moo rawoon. Ne dégg nga ko fan yi sëñ Bass di ko nettali, nee na sëñ bi demoon na ba egg ci ne lu mu gis ci kër gi rek mu ne lii daa manqué ci réew mi. Kon sëñ Tuubaa lu dem na ba egg ci ne lu mu gis ci kër gi, xaal sax boo ko gisee ci kër gi xaal, xam ne xaal daa manqué ci réew mi. Ndax nee na taalibe bi dañoo demoon ba egg ci ne lépp lu ñu yëg ne mi ngi waaj a manqué, lu am ci dëkk bi ñu jënd ko yot ko sëñ Tuubaa bala moo manqué te sëñ bi du ko am. Moo tax nee na lu mu gis mu bëri ci kër gi rek mu xam ne day waaj a manqué ci réew mi wala daa manqué ci réew mi. Kon sëñ bi yàlla da koo fayee nu ne ba lépp loo xam nga li gën a foor ci àdduna mooy ab xol. Gis nga yàlla bu ko neexoon suñ xol yi kenn du ci feranklaay ku dul yàlla, waaye yàlla moom la neex mu jël suñ xol yi feranklaay ci sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa faste suñ xol yi ba amutul geneen kubéer gu ko mën a yëngal gu dul sëñ Tuubaa. Fi noonu lañ mel. Fi noonu nii sëñ Seex ak may laaj léegi naa ndax damay milliardaire wala damay dara, waaye xam nga li gën a jafe ci àdduna mooy xol bu nangu. Ñun suñ xol yi moo nangul sëñ Tuubaa. Moo tax gis nga màggal gi du mës a bekkoor, du mës a am ci réew mi ba mu feeñ ci màggal gi. Ñu ne àdduna dafa am bekkoor bi fi wàcc. Àdduna nit ñi dañoo nekk ci crise, àdduna crise mondiale lañ nekk.
Corona li mu doon ñàng ñàng téewul ma màggal.
Mi ngi noonu. Jamono bii dégg nga ñu naan dund bi daa seer, fere yi dafa bëri, nangam ak nangam. Waaye ñi may laaj may joxe ñu jëndi, xam nañ ne laajaguñ ma dara, ma ne leen xaalis daa manqué. Lii may wax ak yow li ma préparé woon ngir màggale ko, barkeb sëñ Tuubaa xaajagut. Sëñ Tuubaa xam na ne li ma préparé woon pour màggale ko ngir def ko ci màggal gi, ba bisu tey jii may wax yow ni xaalis bi xaajagut, mi ngi ci biir. Bu fi gan ñi doon defaat fukki fan, yor naa lu ma leen mën a nekk ak ñoom fii ci kër gi di leen defal nii nuy def ba mu fukki fan yi mat. Barke sëñ Tuubaa. Ndax xam nga liy waral loolu mooy xol boo xamante ni nii dara amu ci ab cër lu dul sëñ Tuubaa, te man looloo ma dal. Man sama xol bii dara amu ci ab cër. Waxoon naa ko fii ba ma yóbboo sama waajuru jigéen Makka, ba mu ñibbisee damaa toog fii ci baas bi ma koy ganale fii ci buntu kër gi. Ne gi nga soxna si lii li muy neex neex neex, li muy li nga xam dara gënu koo neex ci àdduna. Sa doom nga liggéey ci kër ba sa doom màgg, yàlla suñu borom jox ko wërsëgu àdduna ba mu yóbbu la Makka, nga dellu si waat Sénégal, mu gàtt mu teral mu ganale la boppam te dërëmu kenn dugg dara, loolu dara gënu koo neex. Yëg-yëg boobu nit di am dara gënu ko neex bisub tey. Waaye ma ne ko nag gis nga yëg-yëg boobu nit war a am cofel ci digganteem ak waajuram, ci digganteem ak i doomam, wala ci digganteem ay soxnaam, man dama ko am ci Sëñ Tuubaa ba noppi. Moo tax fi ne yërmaane lay ànd ak nit, man nit ñi yërmaane lay ànd ak ñoom, waaye bëgg moom dama ko def kenn ba noppi. Moo tax mënutuma bëgg keneen. Ñëpp na yërmaane laa leen ëmbal, muy ay doom ak ay soxna ay waajur, yërmaane lay ànd ak ñoom ba ci ñëpp ñi ci ñii ñëpp toog, yërmaane lay ànd ak ñoom. Ndax looloo laloon Sëñ Tuubaa digganteem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu waree bëgg doom, xol ab xolam côté bi ci waroon bëgg doom, wala bëgg ci waajur, wala bëgg ci leneen, wala bëgg ci ab taalibe, moom sëñ bi dane loolu rocc na ko, bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ba dara amatul ci moom ab cër lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga nag loolu nag mu defoon ci digganteem yonent bi, loolu la ko suñu borom fayee suñu xol yi moom Sëñ Tuubaa. Ba ñun ñii fan waroon xaj-xajal leneen mu di ko bëgg, ñu far ko sepp ci suñu xol yi bëgg ko Sëñ Tuubaa. Moo waral ñu mën a yor suñu million, mën koo dem tabax ay kër, wala dagee ko ay bii am yoon tukkee ko, wala takkee ko ay soxna, ñu ne ñoo bañ. Dañuy jël suñu million yooyu jox ko Sëñ Tuubaa, toog bàyyee suñu bopp ak sëñ bi. Moo tax fi mu toll nii sëñ Cheikh mbir yi du dellu ginnaaw.
Jëm kanam.
Waaw, kanam lay jëm. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Waxoon naa la fii daaw ne la man boo bëggee gis nit ku bëgg, nit ku dugg àjjana tey dund, man xool ma, man àjjana laa nekk ba noppi di dund. Moo tax man waaw, loolu de moom
Ku la xool tamit dem àjjana te yow am tey jël ko engagement ah ah
day xaw a diis moom. Waaye daal xam naa ne moom Sëñ Tuubaa moom lépp Yàlla jox na ko ko.
yëpp jax na ko.
Waaw, Yàlla jox na ko lépp. Da te aljana jaamum Yàlla la.
Jaamu Yàlla.
Yàlla ko moom, àjjana Yàlla ko moom. Nim nu moomee ñun ay niti àjjana lan. Ñun ay sawaraak ay ya ca wet ga yooyu nun ba ko Yàlla di bind nun taxunu. Ñun ay niti àjjana lañ. Ñun ba nu Yàlla defee ñu doon ay jullit.
Ñun mooy ñun mooy ñan?
Ñun jullit ñii.
Ah ok.
Man du ma man àjjana, man du ma jàpp ne ay murid doo nga fay dem. Man damaa jàpp ne kuy wax baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah rek àjjana nga jëm. Man loolu laa gëm.
Ah kon ñi fi nekk kay ñëpp la.
Man ah waaw, moom laa la wax, dégg li ma wax, moo tax ma ne ñun ay niti àjjana, ñun laa wax ay niti àjjana ñun ñii toog. Man damaa gëm ne ñun ay niti àjjana lañ. Faatu rek moo ñu tee dem àjjana. Man loolu laa gëm, loolu mooy sama gëm-gëm.
Masha Allah.
Te loolu laa yéene ñëpp fi mu toll nii chrétiens yi sax ba ma sañoon bala ñoo faatu ñu doon ay jullit ba mën a dem àjjana. Man bu ma sañoon sawara Yàlla gental ko. Te man sax gëm naa loolu nag. Gëm naa ne fi mu toll nii Yàlla nitam ñii ni mu leen liggéeyee ak ni mu leen terale ak xoolal Yàlla ni mu ñu terale, nga xam bi ñu gënee àdduna daa dajale ay nit ñu tudd ñu. Te suñu bàyyi rek mënoon nañoo tudd ñun. Kenn ku ne sa bàyyi mën na laa tudd. Waaye da ngay gis nit koo xam ne dëkk ak dëkk lay taalib oto, wala nit koo xam avion lay dugg ngir rek fekk ngéntal diw. Teraanga mënut a weesu loolu. Sa waajur lu mën ci teraanga mu defal la ko. Nit bu génnee àdduna mboolooy daje, ñii am na ci ñoo xam sax maanaam buñ egsee ci armeel yi dañ lay jàppoo. Mënoon nañ laa diri. Nit bu faatoo mënoon nañ koo defar ba noppi teg ko ci ab burwet, nga dañ koy suul rek, mën nañ ko teg ci ab burwet sax dam suul. Waaye suñu borom da koo teral teraanga joo xam ne dañ koy yanu wa ilaa ñu jàppoo ko ba egg fan koy denc, dugal ko ci oto. Boo faatoo mënoon nu ne nit war na ko jàngate ba ci bàyyee ko xel boppam ci teraanga ju suñu borom def ci moom. Moo tax doomu aadama war naa woyefal boppam ci ak wet, waaye war naa xam ne nag Yàlla woyefalu ko. Yàlla woyefalu doomu aadama, Yàlla disal na gann doomu aadama. Waaw, moo tax doomu aadama wurta caaxaane boppam, wurta fooy boppam, war naa bàyyi xel boppam lool. Moo tax gone yii loolu laa leen digal waxtu wu ne. Waaw, rawatina gone yu jigéen yi, sama njabootu bopp gi, waxtu wu ne rek loolu laa leen digal. Kenn damay wéet ak ñoom kenn par kenn, loo xam seeni wajur sax duñ ko yëg, ngir rek bëgg ñu tege ci aw yoon. Waaw, bëgg ñu tege ci aw yoon. Waaw, kon yëf yaa ngi noonu rek.
Léegi tamit damay gis comme yow ni ngay bàyyi xel ñiy dund tamit noonu nga bàyyi xel ñi fi jóge.
Waaw,
Dafa am sa benn taalibe xaw ma sa wóllëre bu fi jóge, waaw, chaque année ma gis nga def ko statut, te kooku xam nga ne ëpp la xaalis, dàquloo sant, ëpp la tur, xam nga.
am di sama taalibe la.
Mais gis naa ne te jóge na fi, bu doon keneen mën nga ko fàtte comme li may wax ci sëñ Xaadim léegi ni, mais kooku moom mi fi nekkul te Pastef boobu ak nga am ci moom nekk ba léegi, loolu lan la la ji?
Waaw, maa ngi ñaanal Pape Ciss.
Pape Ciss.
Daaw mi ngi woon fii ci kër gi. Bi mu fi nekk daaw tawatan na lool, ba boo ko xoolee sax da nga xam ne kii wérut. Wàcc na ab liggéey. Daanaka bi ñu jógee ci màggal gi soriwaat mu wàcc ab liggéey. Moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jéggal ko te xare ko àjjana te yeexenu ak mboolem ku mu fekk barsa ak ko fekk. Barke Sëñ Tuubaa, mu doon jàmbaar lool wax dëgg Yàlla, yàgg ak nun lool ci liggéey bi moom it. Ki nga tudd léegi am di la tudd, am di Moustapha Diop, doon koo xamante mu ne nii histoire am day histoire am doy na waxtaan. Histoire am ak man doy na waxtaan. Doomam a ngi ci kër gi, doom ji gisu ko, moom gisut doom ji. Waxtu wi màggal ndeysaan mag dañoo jub màggal Daaru Xuddoos, mu ñëw ca kër ga ne man de sëriñ bi damaa am soxna su ma bëgg ba koo jël soxna, damaa gis soxna su ma bëgg ba koo jël soxna. Dam waxtaan ay waajuram ne ma damal yebal sa, damal indi say kilifa ñu may la ko, te man genn kilifa la am ci àdduna muy yow. Ma ne ko baax na, dégg naa ko. Bi nee ba jub màggal gi mu ñëw tàgg ma ne dama laa bëgg a jiitu Tuubaa, su ma demee toppatoo kër ga ak yooyu. Ma jox ko la ma ko jox ne ko damal maa ngi ñëw.
Ndeysaan bi ma ñëwee màggal Daaru Xudoos ba ci suba ga, ma dem fa ànd ak sëñ Xaadim Njaay mi ak sëñ Xaadim Ginne ak ñenn ci njaboot gi, ñu ànd dem. Bañ eggee ma waxtaan ak ay waajuram, ay waajuram ne ma lépp a ngi sa loxo, jàppal bis. Nga xam maa jàpp bis bañ koy maye, maa jàpp bis ba mu sëy si. Fii la sëy ci kër gi, soxna si fii laa ko wàcce ci kër gi. Ñu ne suba la màggalu Tuubaa, mu wàcc ci kër gi bisu màggal gi, ñu boole ko bisu màggal gi, mu doon ak ganam. Soxna si 6 weer wala 7 lañ def am di wàcc ab liggéey. Nga xamante bi mu fiy jógee, soxna si dafa toll diggante. Bi mu ganee àdduna, ma doom am doom jigéen, ma tuddee ku ñu wax Amsatu Siis laa tudde doom ji. Doom jaa ngi fii ci kër gi. Li gën a yéeme ci loolu mooy soxna si bi mu liggéeyee ba ab liggéeyam mat, am laata sax ab liggéeyam di mat, am na doom. Te xam nga jigéen moom bu nekkoon ci di muuru, bu amee doom rek ak muuraayam foofu la yem. Nga xamante bi ne nii bi ab liggéeyee, kon bi mu demee ba ab liggéeyam mat ba lépp, man daanaka defaat lu mat am at wala lu ko jege, am mbokkam boppam, ndax moo am di bokkuñu woon dara, ay waajuram xamuñu sax am di. Waaye amee keneen koy bëgg, ñoom ay waajuram dañ leen a yabal, dañ ko yabal, dañoo yabal kooko ci man, ne ko nañ ñëw wax ak man. Ñoom xale bi bañ ko mayee am di lañ ma ko dénkoon, booba lañ ci pare. Kon nga xam moom biñ koy mayewaat, man maa ko mayee. Tey jii mi ngi ci kër gi, ay waajuram Touba gi lañ dëkk, xëy na sëyu Touba, waaye bi at yi yëpp bu dee màggal si fii lay màggale ci kër gi. Am ak doom jooju, doomam jooju ñu ngi ci kër gi tey. Waaye am di moomu nag, li tax mu marqué nu, Pastef ma ko waral. Pastef, gis nga nit yoonu murid wi dara mënu cee may dara nit dara lu du Pastef. Gis nga li fii ak maa ngi dund, ngóor soos sama xel du jóg ci moom. Li fii ak maa ngi ci kaw suuf rek, du ma dakk, du ma dañ ci di ko ñaanal, du ma dañ ci di ko fàttaliku. Moom am di Moustapha moomu, gis nga moom ñëw na àdduna ba génn àdduna, mus a gis fata baayam, mus a gis baayam, baayam mus koo teg bët, xamul nu baayam mel. Yaayam moo ma wax ne bi ma ko ëmbee ba am 7 at, 7 weer la ma baayam tàggu ne ma maa ngi dem Mbuur, maa ngi dem Kaolack. Nee na ba tey gisaatut baayam. Moom bi mu am 7 at la tàggali koog yaayam. Bi mu gisante waat ak yaayam am na soxna. Koo xam yow bi ngay nekk sa biirub yaay la sa yaay mujj gis sa baay. Bi nga juddoo ba am 7 at la nga mujj gisanteeg sa waajur wu jigéen. Bi muy gisante waat ak waajur wu jigéen, am na jabar moom am di. Fii lañ gisante waat, sama kër gi lañ gisante waat ñoom ñaar.
Encore doomam gisu ko.
Moom gisul doomam far. Waaye doomam bu juddoo mën nañ ko ne sa fata baay ngi nii, nii la sa baay doon def, mën nañ ko waxtaan ci histoire baayam. Waaye moom baayam jox ko aw tur moom. Yaayam moo ko tuddee wëllëreem. Waaw, noonu la demee. Muy
Léegi loolu day daw yaram sax te moom dafa ëpp quoi, ñu ci wax day xaw a difficile. Léegi ñu wax balaa ñuy tëj, ñu gis ne li sëñ Touba liggéey ci Touba lépp ak dëkk bi, nga xam ne que amul benn dëkk bu wóor ci àdduna bi boo xam ne que ni sëñ Touba moomee Touba moom keneen moomee na foofu bu gën a leer foofu. Waaw, Touba mooy li may wax ne li naan alal mën na lu ne, mais jumaay Touba fi mu nekk dajaleel alalu àdduna bi yëpp bëgg koo jënd da ngay sonn rek, doo ci jot. Kon alal am na lu mu tële. Mais fi may waxee Touba temps yi mu mel ne li naan kuy sangu géej nga naan ko bu ma pëndal quoi. Xam nga géej poussière sori na fa. Dañoo singali xob ma dañ fiy dégg baat yu kenn mësul dégg. Xaw ma nag tuuma buñ bëgg a teg ci kaw Touba la, man daal metti na ma. Parce que lu matul 3 weer tur yi da dul tegge ne du ma ko bëgg, mais dégg ngeen fi histoire yi fi jaar quoi, yoo xam ne que nee nañ diw ak nangam, diw ak nangam, mbàkke mbàkke ba ak nangam, yoo xam ne que benn rek dafa rëy ci nga dégg ko ci.
Man li ngay wax nii xaw ma ko moom.
Loolu nag maanaam tey xeetu góor jigéen ñu jaar ci digg bi yin fii wax ak xeetu kii def na lee soxna sax def na lii, yoo xam daal man ba léegi gëm ma ne dëgg la, damay jàpp ne sabotage la daal. Lu mel noonu est-ce que tamit ak tamit nit ñi xeetu ñàkk kilifa gën am ba ñu war a joxe ndigal dañ naan leen di ñu ñoom askan wi leen kon ne di leen joxaat ndigal naan kilifa yi dañoo war a wax, xeetu ñàkk taalibe gi wàññeeku ak tamit yooyu sabotage yooyu di am ci dëkk bi daal.
Waa xam nga nag Cheikh Ibrahima Fall mi buntu bi yoon yi daa waxoon ne Sëñ Tuubaa ñag na ñag bi ba nit lu mu jàmbaare jàmbaare mënut a bëtt ñag bi, waaye lii bëtt ñag bi ci biir ñag bi la juddoo. Dëkk bi nag màgg na màgg goo xam ne lu ne mën na fee am. Ab dëkk la fi mu toll nii. Touba am réew la. Touba fi mu toll nii am réew la.
Te
Fi may waxee bu ne góor jigéen doo gis beneen góor jigéen ba de, kenn ki rek la ñuy wax. Mais jàpp na nangam te doo xam suite bi quoi.
Waa Man sax nag wax dëgg Yàlla, bu dëgg rek neex Yàlla. Barke Sëñ Tuubaa, guddi gi ma nekk tey laay doog dégg ñu ne mas nañoo wax mbirum góor jigéen, maa ngi ko doog dégg tey nii.
Noonu ci ñun wekk sax la ñuy tudd noonu.
Waaw, dëgg la, loolu mën naa nax kay.
Xam nga fi may waxee ñun wekk.
Waaw, xam nga moom ay àdduna moom moo mel noonu. Day am jamono bu ne rek day am lu xew. Jamono ji nag Sénégal li fi gën a xew bokk na ci waxtaane loolu, mbirum góor jigéen daa xew. Jamono ji daa xew, moo tax ku moytuwut sax yow mën na ku moytuwut ñaari góor ñuy wéet di waxtaan lu bëreek di dajaloo, boo moytuwut mën nañ la koo tuumal ñu ak góor jigéen nga. Waaw, ku moytuwut rek mën nañ la koo tuumal, ndax lu xew xew moo mel noonu daal. Ndax man ah
Léegi kilifa yi di jox ndigal nag, ñi war a joxe ndigal ñi di leen jox ndigal léegi.
waaw, léegi xam nga loolu nag am na ku ma gis, ku ma gënoon gis démb muy àllu ci lu mel noonu. Gis nga ñun ñu bëree bëri ci ñu bëree bëree bëri dañoo war a jébbalu jiwaat. Am na ñu bëree bëri ñoo xam dañoo war dem jébbalu jiwaat. Lañ ñu waxoon sëñ ba du dëgg. Ndax gis nga sëñ bi, jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira.
Génn
Man loolu laa wax sëñ Ahmadou Muxtaar, man loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, loolu laa wax sëñ bi. Sëñ bi bu ne maa wooteeleel Macky Sall, bu ne maa wooteeleel Sonko, bu ne maa wooteeleel Barthélémy Dias, bu ne maa wooteeleel Alioune Sall, bu ne maa bul woote laa yemale, ndigalam laay déglu.
bu ne laa bul voté.
Man foofu laa nekk man, ndax man maa ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna. Àdduna nag bu ci génnee politique, bu ci génnee lenn, lépp ci la bokk, ci àdduna la bokk. Te loolu laa ko woon ak alaxira. Alaxira xawma guma fa dara, ba xaw ñàkk gi ma fa ñàkk xam dara moo tax ma jébbal ko sama bopp. Àdduna gi ñàkk gi ma fa ñàkk mën sama bopp dara moo tax ma jébbal ko fi sama bopp. Kon jébbal ko sama bopp àdduna ak alaxira la. Amul lu may koy jébbal, lu may digal maanaam lii moo ma ci arrangé ak lii moo ma ci arrangé wut. Léegi nag da ngay dégg ko naan la ndigal jeex nag, lii la ñuy sëñ bi war a digal ak sëñ waruñoo digal lii ak sëñ bi daa war a def lii ak sëñ bi warut a def lii, sëñ bi daa war a bàyyi li muy def ak sëñ bi warut a defe nii. Loolu sëñ bi ay caaxaan mënu koo paase. Bu dëgg rek neexee Yàlla, loolu ak li mag ñi ne woon du benn. La sëñ Fallu waxoon, ab murit daa war a mel ne ab néew bu ñuy sang. Ab néew bu ñuy sang nag du wax ka koy sang naan ko wëlbatee ma nii wala sange ma fii. Ka koy sang moo koy wëlbati na nga ko soobee, di ko xëpp ndox ma na nga ko soobee. Kon ñun nag suñu diggante ak suñuy kilifa noonu la war a mel. Waruñu am xalaat waruñu ko am. Sëñ bi gis nga kim gën a sëñ Tuubaa kim gën a mën a wane boppam mooy ki na xëndang ki sëñ Tuubaa. Xëndang mooy lan? Mooy ki jekk toog fii di nelaw ba ci yàgg rek mu ne xëndang daanu ci kaw matelas bi, nga xam mënatul téye boppam, nelaw yëg ëpp doole. Noonu lan war a mel ci sëñ bi. Danoo war a mel ci sëñ Tuubaa noo xamante bi ne mënatuñoo téye suñ bopp ci sëñ Tuubaa, sa yëtti suñ bopp ci suñ diggante ak sëñ bi. Amatuñ ci xalaat, dootu duñ xalaat lii wow na, duñ xalaat lii tooy na. Li sëñ bi tooy, li sëñ bi net moo tooy. Même suñ xooloon suñ bët yi ne moo daa wow sax, ñun nan jàpp ne daa tooy, ñun ñoo gisu tooy tooy bi rek, waaye daa tooy. Suñu xoolee sëñ bi ne lii daa wow wala lii daa tooy, ñu gis ne ñun lii ab wow la, nan jàpp ne lii daa wow, ñun ñoo gisul li xew. Ñun ñoo ndox mii nu gis du dëgg, waaye li tooy wow gi sëñ bi wax mooy dëgg. Foofu la ab murit war a mel. Nit ak kilifaam noonu la war a mel. Képp koo xam da ngay diglu nit muy sa kilifa, nga xam amoo lenn lu dul moom, noonu nga war a mel sa diggante ak moom. Murit yi nag sëñ Muntaxa mooy sunub sëriñ.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Am na nag ay jëwriñ yoo xam ñun ñi ñëpp ke am na bànqaas boo sosoo boo naan diw ne sëñ diw ne sëñ diw ba mu egg ci sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa la sëñ bi di waxal. Sëñ Tubaa moom yoonam wii waxu ci kenn ku dul sëñ Tubaa. Loo jàng-jàng ay xasida, loo jàng-jàng Alxuraan, loo liggéey tur Yàlla, sëñ Tubaa du la wax di nëbb sëñ Muntaxa. Sëñ Tubaa du la wax yow ba noppi di nëbb sëñ Muntaxa. Yoonu murit genn kilifa la am, sëñ Muntaxa Mbàkke la tudd, sëñ Basiiru baayam.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Tubaa ko jur. Yàlla na fi yàgg te wér, amiin. Kooku nag damay wax ne ab sag la. Sëñ Muntaxa lislaam daa sagu ci moom. Sëñ Muntaxa lislaam daa sagu ci Seex Mamadul Muntaxa. Sëñ Muntaxa yoonu murit daa sagu ci moom. Moo tax sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér du ak ñaan.
Doom ñaan.
Sëñ Muntaxa Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mooy ñaan gi. Sëñ Muntaxa yàgg na fi. Ndax nit bu rombee 80 at ya gàttut aw fan. Nit bu rombee 80 gàttut aw fan. Waaye sëñ Muntaxa danoo bëgg ba Yàlla bàyyi ko fi. Loolu mooy ñaan gu bees gi, loolu lañ war di wax. Yàlla nañ fi bàyyi sëñ Muntaxa te mu amu wér. Sëñ Muntaxa jotu ñaanal xaalis, ndax ci moom lañ mës a déggee ku xëy daan ne képp koo xam da ngaa ñëwoon di ma andil xaalis bàyyil ba suba.
Waaye képp koo xam da nga fay ñëw ngir ma dimbale la, nañ ko ubbil bunt yi mu ñëw. Toog ci banc bi nii, tegut sax ab bariage digganteem ak banc bi, tegut dara, ne nañ bàyyi ñi laaj ci tey ñu ñëw, te ñi indi xaalis ñu nañ dem ba suba, nañ dem ba beneen yoon. Tey moom damaa bëgg ñi ñëw, ñiy laaj ma jox leen. Te jamono ba mu ko def nag la borom kër yi gën a sonn, gën a soxla xaalis mu jamonoy tabaski. Bàyyi ba ñuy waajal tabaski, xam ne ñu bëri jaaxle nañ. Sëñ Muntaxa dajale ay takki xaalisam teg, ku ñëw ne ko tàllal sa loxo ne ko Mbàkke damaa bëgg lu ma tabaskee, sëñ Muntaxa tibb xaalis jox la nga dem. Xamee wu ci Njaay paa Njaay, xamee wu ci paa Jóob, xamee wu ci paa Fay, xamee wu ci paa Faal, ñëpp la ci xam, ñëpp la ci yemale. Waaw, kon waaw mi ngi noonu. Kon Seex Muhammadul Muntaxa nag, kon looloo tax ñu war a ñaan Yàlla bàyyi ko fi, ndax ab sag la. Sëñ Muntaxa ab sag la, dañ koy sagoo, dañ koy tiitaroo, dañ koy ndamoo. Jullit yëpp ndamoo sëñ Muntaxa, jullit yëpp koy sagoo sëñ Muntaxa, ñëpp koy sagoo, ñëpp koy ñaanal. Kon Yàlla na fi yàgg lool te wér, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu sax fi. Sëñ Muntaxa Yàlla na fi sax, barki sëñ Tuubaa. Waaw, kon sëñ Cheikh, waaw, maa ngi gën a soññ nag dëkk bi Tuubaa gii ak ñu ko Yàlla man loo, ak képp koo xam yaa ngi dégg sama kàddu gii.
Santal gërëmal tàggoo dëkk bi.
Ci kanam tuuti nag ñun dan ab liggéey la boo xamante ni nii mooy suñu liggéey bi ñu gën a yitteel ci dëkk bi, mooy tabax fi ay wanag, ay duus.
Ay douche. Baye Mass, dégg ngeen ko.
Waaw waaw, loolu
Signal ba ñëw na. Lii moom yow laay dégg nga koy wax quoi, ma doon bëgg nga valoriser ko.
waaw. Gis nga it, gis nga Tuubaa gii, man ab tëli ñoruma fi, ay làmp yu tàkk ñoruma fi.
Waaw.
Xam nga lu ma fi gën a ñor mooy ay wanag, ay duus.
Ay douche.
Même bu dëkk bépp doon am ndox it, na ay ndox mu fees ci mbedd yi, na duus yi ne ci kër yi baax, nañu karo duus yi, te duus yi ne am ay ndox, te ndox duus yi nay set, nañ karo duus yi, karo duus yi, karo yi set, te duus yi di am ndox.
Waaw. Nga am ay ndox.
Te boo nekkee ci wanag yi, nañ doon wanag yoo xam boo nekkoon ci wanag yi bu dee taw doo tooy.
Ak njool yi tamit.
Am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci aw wanag bu doon taw dañuy tooy.
Wallaahi.
Loolu am na. Loolu bul jàpp ne yow da ngaa nekk ci wanag bu baax rek ba jàpp ne ñëpp a nekk ci wanag yu baax. Am na ñoo xam wanag yi nekk baaxut, te daa bëri ci dëkk bi. Gis nga dëkk bii, man bu ma yoroon 5 milliard, juróom laa mi ay milliards, di tabax ay douche yu baax ci douche dëkk bi, 5 milliard dana jeex te naan am kër yu amul douche yu baax. Kon man bu ma doon am lu may taxawalaat ci àdduna, mbooloo mu may taxawalaat ci àdduna fi noonu, mbooloo moom lay doon mbooloo ay nit ñu am xaalis, mën a génn seen xaalis, ñuy cotiser, maçon yi di tabax gratuite, karokat yi di karo gratuite, peinture kat yi di peinture gratuite, plombier yi di plombier gratuite.
Waaw.
Man loolu laa bëgg. Bu ko defee ñi mën a génn seen xaalis, génn seen xaalis, ñu jënd matériel yi.
Jënd matériel.
Loolu laa bëgg ñu taxawal ko fi mu toll nii. Yitte jooju laa am, aw ma yitte àdduna ji gën a taxaw jooju fi mu toll nii, ay duus.
Douche douche.
Kon nag nañ taxawaat ci loolu te di ko bàyyi xel. Bu jaroon sax ñu taxawal kuréel goo xamante ni nii dañ koy lancé ci àdduna sépp fu ab nit mën a nekk, ñu ne bëgg nañ bit bu set kenn ku ne dugal ci kuréel googu 100 francs, 20 dërëm.
20 dërëm.
Bu ñu amoon benn million, benn million ci ay nit, kenn ku ne dugal 20 dërëm, loolu ñaata milliards la? Xaalis bu bëri la ci par jour. Loolu boo weer wu ne rek ñaata milliards ngay am? Wenn weer bu ne ñaata milliards ngay am? 100 francs par jour, te loolu du dara ci nit ki génne ko.
Mais douche yooyu, est-ce que du jar nit ki def ko ba pare, def ko genre douche publique la, mais nit ki day fay dara, la muy fay ña koy garder pour di ko setal, ñi ci di ci amum xëy noonu?
Waaw waaw waaw. Non, douche publique baaxut.
Baaxul. Ah
Kër yi bu amee douche yu baax rek du problème. Gis nga kër yi, gis nga Touba buñ fexe woon, gis nga dëkk Touba day dëkk boo xamante bi ne nii état Sénégal dafay waroon tabax ay kër, ay maison yoo xamante bi ne nii saaru ay hôtel, mën nañ ko bañ a tudde hôtel, tudde ko ay kër sëñ bi, nga xam état koy moom.
ok.
Gis nga boo ko état doon def, am na ñoo xamante bu màggal jotee ñoom kër yooyu la ñu luyee di fa dal. Gis nga loolu état marché la boo xamante bi ni gis nga état bu ñëwoon fii jannatu gi mu am fi 10 étage yoo xamante bi étage bu kër gu nekk da koy def 15 appartement wala 30 appartement, di ko luyee appartement 3 jours yu màggal 200 000 du taxaw.
Mais wóorul, mën nañ ci commencé di teggi sañ-sañ ci dëkk bi de, te dëkk bi gan lan fi ñëw de ah.
Déedéet déedéet déedéet, xam nga dëkk bi dafa am borom te Yàlla may na ko loo xam du ko nangu. Sëñ Tuubaa dëkk bi Yàlla da ko may ba noppi du ko nanguwaat. Moo tax lu coow li bëri bëri ak lu fi état mën a def, dëkk bi ki sëñ Muntaxa ko moom, ki fi nekkal sëñ Tuubaa ko yilif ci wet yëpp. Loolu nit mënu ko fee def te dégg bu cekk fi nekkal sëñ Tuubaa.
Waaw, kon yooyu yëpp waaw, maa ngi ci douche yi.
Mais daal yaa ngi ci douche yi daal. Douche yi da ngay def ñaar boo sangukaay ak beneen bola.
Man bu ma sañoon kër gu ne ñeenti douche lay am, ñaari sangukaay ak ñaari cabinet. Man bu ma sañoon loolu lay am kër gu ne Touba ba Touba daj.
Nga wutub saabu def ak njàmp.
Waaw ah. Xam nga nag, gis nga nit ñi, loolu daa war a bokk ci nit ñi.
Nga wutub saabu ak njàmp.
Nit ku ne fu mu jëm di ko yóbbaale. Nit fu mu jëm daa war di yóbbu socc, yóbbu boros, yóbbu saabu, di yóbbaale njàmpeem.
Boros ak socc. Ak parfum ak parfum.
Waaye saabu duñ ko bokk, ab boros duñ ko bokk, ak njàmpe duñ ko bokk. Yooyu duñ leen bokk. Nit ku ne foo jëm yooyu boo ko munta ñàkk ca fan ya nga fay def, da nga ko war a yóbbaale. Waaye sëñ bi ndax wana wi amul njàmpe, sëñ bi ndax damaa dugg ci wana wi fekk ma faf saabu, yow bi ma boo fekkoon saabu sax waroo ca sangu. Ah, loolu yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la.
Waaw de, mat a bàyyi xel de.
Yii ñuy wax ne mi ngi mel ne lu reelu, waaye wax ju am solo la ñuy wax.
Waaw, mais njëriñ kese la.
Set ci jaamu Yàlla an-nazaafatu minal iimaani an-nazaafatu minal saytaani.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, kon mi ngi noonu.
Waaw, set ci jaamu Yàlla la bokk.
Kon nag kon mi ngi noonu. Kon nag nañ gën a góorgóorluwaat ci loolu te bàyyi ko xel.
Macha Allah.
Kon daal loolu moom ci gën a yitteel ci dëkk bi fi mu toll nii. Di ñaan suñu borom nag jàppandal ko.
Léegi ñu ànd ak waa Tektal dem Canada.
Waaw, fan yii nag xam naa ne moom Tektal TV sama télé bii nga xamante ni nii maa ngi jégalu bu baax ñi nga xamante ni dañ maa bëgg lool ci wàllum liggéey bi. Wàllum liggéey bi sëñ Cheikh xam nga ci dara yow. Xam nga ne man am na nit ñoo xamante ni nii am nañ ci man ak cofeel lool, bëgg ma lool ci liggéey bii muy liggéey mu ma seq ak yow.
Dëgg Yàlla, ñëpp teew.
Di sant Yàlla ci di sant Yàlla nag, ndax 2017 laa njëkk a toog ak yow ab jataay.
Macha Allah.
2017 ak léegi juróomi at la.
Ndeysaan.
Sama ñetteelu jataay ak yow, dama laa waxoon ne la wala sama jataay bu njëkk ak yow dama laa wax ne la sëñ Cheikh, liggéey bii bëgg naa kaa yóbbu foo xamante bi ni nii fu sori lay doon, fu sori danaa ko fa yóbbu.
Sori lay doon.
Noonu laa la ko waxee woon.
Billaay.
Tàmbali ko ak yow, ñu def suñ première jataay, ñaareelu jataay, ñetteelu jataay. Ma wax la ne la sëñ Cheikh, dama bëgg ànd ak yow dem bitim réew.
Billaay.
Suñ borom daf kàddu lépp lu ma mas a toog ak yow ci yow ab émission rek tañ romb ko, suñ borom def na ko.
Def na ko.
Lu ma mas a wax ak yow, nga xam bi ma koy wax ak yow, même su doon ne bi ma koy wax ak yow sax tooñ laa la waroon wala kaf laa jublu woon, na ma ko doon kafe rek suñu borom def na ko noonu.
Ci
Gis nga ñaan foofu laa toll fi mu toll nii. Gis nga ñaan fi mu toll nii, man bu ma doon kaf ak yow sax ne la Seex dama bëgg nga milliardaire, bu soobee Yàlla léegi nga milliardaire.
waaw. Parce que wax ci comme kaf nga ko waxaat ko, wax bi valable na.
Waaw, gis nga man maanaam egg naa foofu. Gis nga man ñaan li ci nit ñi di sonn mooy ijaaba. Man moom laa am, dama am ijaaba ci ñaan.
Waaw.
Lu ma ci bëgg a def mën naa ko cee def, mën naa cee fal, mën naa cee folli.
Man kay ñaanal nga milliardaire douze yi ngay wax mën naa la ci wattu kon boobaa nga milliardaire ñëw ma tabax ko man.
Waaw
Léegi gars yi daal di jox 100 francs 100 francs bokkul ci man.
waaw, incha allah.
Waaw.
Kon mi ngi noonu rek. Kon yooyu loolu sax tey ëpp naa wax ci bis bi. Waaye nag ginnaaw day am ñoo xamante ni nii image boo dugal ñu gis sama photo, duñ ko romb mu jàll.
Ak nu ko gis duñ ko romb mu jàll.
Ak lu ma ca mën a wax rek danañ taxaw xool ko.
Incha Allah.
Kon te loolu ay téeméeri téeméeri nit la yoo xamante ni image bu ñu romb ci internet bi gis sama photo xam ne lii maa ciy wax, danañ taxaw xool ko ba mu jeex.
Macha Allah.
Kon ñooñu ñëpp nag maa ngi leen di béggee fu ñu mën a nekk ci àdduna, fu ñu mën a nekk ci àdduna.
Macha Allah.
Maa ngi waajal tournée internationale boo xamante ni fii ak fan yu néew rek, bu soobee Yàlla sax xam naa ne maag Sëñ Seex mi noo koy ànd.
Ñu ànd ak Tektal ak docteur Wade ak professeur
Bu soobee Yàlla sax ci weer yi ñu jëm rek ci laa ko bëgg a def incha allahu rabbi.
ci nga ko bëgg a def.
Tournée internationale boo xam ne dañoo fas yéene wër àdduna nag, àdduna.
Wala àdduna.
Waaw, génn réew mi dem ci réew yu mag ya, seeti leen, nemmiku leen incha allah.
Incha Allah. Baye Mass ay dem docteur peut-être ñëpp ñëpp ay dem ak xarmata ñëpp ay dem.
Baye Mass ak docteur ak Petek ñoom ñëpp ak xarmat ak waaw ñoom ñëpp rek, soxna May ak sëñ Falloog ñoom ñëpp lañ bëgg ñu ànd incha allahu rabbi.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw, waa fondation Al Karim it léeg-léeg bëgg naa ci tournée yi nag ñu ciy demale.
Incha Allah fondation.
Léeg-léeg mooy ànd ak ñetti nit ñu dem France, jàll Allemagne, dem Portugal, waaw dëkk yooyu, dem Belgique.
Waaw. Dem Belgique.
Dëkk yooyu moom bëgg naa léeg-léeg may ànd ak ñaar ci soxna yi, ñaar ci góor Yàlla yi. Waaw, rawatina gone yi, xam naa gone yi ñi am borom kër moom dañ ma koy jéggal rek. Bu defee ma yóbbu sama gone yu ndaw yi. Waaw, bu ko defee di ànd ak ñoom di tukki. Waaw, kon mi ngi noonu, liggéey baa ngi noonu rek.
Loolu la baax na incha Allah. Ah, kon daal kontaan na bu baax, Yàlla na Yàlla fay taxawaay macha Allah.
Waaw, noo gën a bëgg. Sëñ Cheikh nag moo xam nga moom boo dee waxtaan ak moom, moom waxtaanam day am soññee waaye day am bëgg.
Ndeysaan.
Maanaam moom kenn mënut a waxtaan ak moom ba noppi di stressé woog di dundi coono. Maanaam moom day wax ne du am yéene yi dindil nit ñi njàqare ba noppi di leen teg njàqare. Waaw, kon foofu moom foofu la nekk moom. Kon day nit ku baax moom sëñ Cheikh Taalif.
Nit koo xam ne sama xarit la, boo xamante bi ne nii wax dëgg Yàlla am jotaay ba njëkk gisante ma ak moom, suñ bis ba njëkk gisante ca Fass Mbao ci sama kër ak jotaayam bii amut ak wuute. Sequñu ma ak moom ci àdduna luñ mënta waxtaane fii ci télé bii. Barki Sëñ Tuubaa, lépp luñ ma seq ma ak moom, luñ ma sa waxtaane ma ak moom, man mën naa ko waxaat ci micro bii, muy lu ñu wax ci téléphone wala lu ma envoyé vocal wala lu ma ko envoyé vocal, lu ma seq rek mën naa jàll fii ci Tektal TV, àdduna sépp di ko seetaan. Kon lépp lu baax lañ seq, lañ seq ma ak moom. Di nit koo xamante bi nit ku baax, di ko ñaanal bu baax suñu borom gën koo taxawu te gën koo jàppale ba yéenam ji rafet ji mu am, suñu borom mottali ko yéenam joo jëpp ci barki Sëñ Tuubaa. Suñu xol sedd na ci yow lool, Yàlla xam na loolu. Nit ku baax nga. Waaw, jërëjëf, bëgg nañ lool.
Gërëm nga soxna yi wala?
Waaw, soxna yi gërëm nañ leen bu baax. Waaw, ñu ñaanal ñëpp.
Ñaata la?
Waaw, sëñ si nag man xam nga waxoon naa la yooyu moom seq ma ko kenn nag.
Seqoo ko kenn.
Waaw, di toog naan ay ñaata soxna laa am ak nangam ak nangam. Yooyu man dama koy bàyyi ak sëriñu gone yi def yooyu. Man seq ma ak yooyu kenn nag.
Mais koo ci gën a bëgg ñoom?
Seq ma ak yooyu kenn, seq ma ko kenn yooyu. Ah.
Comme li nga bëgg sëñ bi rek ba mel ne ba ne bëggoo leen sax ñoom.
Waaw, xam nga moom de foofu laa nekk de. Waaw, foofu laa nekk.
Dañuy comprendre quoi.
Waaw, ñoom xam nañ loolu.
Mais nee na bañu leen tamit daal.
Ñoom sax cofeel gi ma leen gi ñu waroon am ci man, dama leen koo ñaan rek ñu jox ko sëñ bi.
Ñu jox ko sëñ bi.
Ñun ñëpp ñu bokk bëgg rek muy sëñ bi.
Jeex na ko.
Waaw, loolu laa leen ñaan rek.
Nga kër taalibe neex ko.
Waaw, mi ngi noonu waaw.
Yàlla bu seytaane sori.
Amiin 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 amiin. Ñoom nag ay jàmbaar lañ. Waaw, ñi fi nekk ñëpp ñoo ñii. Man awma ñu may seppi naan ñii ndax ñi nga tudd noonu.
Waaw.
Boo ñëwee ci kër gi, mënoo leen a xàmmee ak gan ñi.
Benn la.
Waaw, mënoo leen a xàmmee ak gan ñi.
Mu ne këru taalibe.
Mënoo leen a xàmmee ak waa fondation Al Karim. Ci biir lañ nekk. Du ma favoriser ñii naan yéen a ñii nangam ak nangam. Day mel ne sax ñoom ñooy doon toppe yi. Ñooy topp ci ginnaaw ñii ñooy jëwriñ yi. Ñu topp seen ginnaaw nekk ci liggéey bi. Man noonu lay bëgg di dundee. Waxtu wu ne ba ku seetlu ku amul seetlu sax da ngay jàpp ne dañ leen a bàyyiwut xel wala dañ leen a fongul wala dañ leen tegut fenn. Waaye demewut noonu.
Ak yemal lay.
Waaw, maanaam dañ leen di wan ne leen yéen nit ki bu xasee ba moom lépp rek warutul a xëcc dara mu jëm si boppam.
Masha Allah.
Waaw, kon nag mi ngi noonu.
Kon wàccaay bi suba la, wàccaayu màggal gi, màggal déwén quoi.
Waaw, waajtaayu màggal gi de fi mu toll nii su ma jullee suba rek suba yaa tam waajal naa 2023.
Waaw. Masha Allah.
Maa ngi màggal dama koy condamné ak loolu lépp rek du ñàkk lu ma ca def. Waaye wan sëñ bi nag sa màgg gi damaa ñor. Màggal gi bu ñu ne woon suba la suba te denc ma woon benn dërëm, lu war a màggale lépp dana tekki sama loxo. Loolu xol bi nga xamante ni mooy dox diggante nit ki ak taal ak sëriñam, mooy ak diggante ak sëñ Tuubaa, dox na sama diggante ak sëñ Tuubaa ba noppi. Ba nga xam man sama yittey bopp kese sëñ Tuubaa dama seetaan, rawatina lu ma ko bëgg a liggéeyale nag. Sama yittey bopp moomoon sama yittey bopp yoo xam dama ko war a toppatoo te yoruma lu ma ko saafara, sëñ Tuubaa du ma ci seetaan, rawatina alal joo xam bu ma ko sëñ bi joxee moom laa koy delloo. Loolu sëñ bi du ma ci seetaan. Waaw, sëñ Fàllu moom it nga xamante ne nii ah baasu daan la di. Waaw, ma xam nga nag sëñ Cheikh at mu jot nag damay lancé waale màggalu Fass Mbao, màggalu Fass Mbao 2023.
Waaw.
Loolu nag maa ngi koy yëgalaat gaañ yi, ñu xam ne fi mu toll nii ñun waa fondation Al Karim événement bi nekk suñu kanam nii fi mu toll nii mooy màggalu Fass Mbao.
Waaw. Màggal Fass Mbao.
Ñun nag dañuy màggalu Fass Mbao ni ñu koy waajale mooy bu desee benn weer dañuy àndandoo ñun ñëpp sol suñ col yi nga nu xamee rek muy weer blanc bi, sol suñu yére yu weex, kaaloo kaalo yu wert, ñëw fii ci Touba siyaare si borom Touba ci jumaa ja, siyaare doomam yëpp, barabam yëpp, njabootam yëpp ñu siyaare leen, ñëw fii ci kër gi añ ba noppi dugg ci oto yi dem siyaare ji sëñ Ahmadou Muxtaar ñu fi sëñ Modou Moustapha, jox ko suñu addiye, joxaale ko addiye ji ñu dajale tam jëm ci université bi. Ndax ñun sëñ Cheikh, ñun waa fondation Al Karim, université siyaare suñu siyaare bi njëkk def siyaare ji sëñ Ahmadou Muxtaar muy daaw jéeg, maanaam siyaare bi njëkk yóbbu ci université bi muy daaw bi ñuy dem dañoo waxoon ne dama bi siyaare bi desee une semaine rek damaa wax, damaa soññee ci gaañ yi, ñu ma ne damaa bëggoon ñu dajale lu ñu yóbbaale ci université bi. Gaa ñi daal dajale mu boobu li ma lay wax ni ak siyaare bi bu matee 5 fan ci lay toll. Gaa yi bi ñu dajalee dajale 400 000 yu war a jëm ci université bi, ñu dem joxaale ko sëñ bi ne ko lii ci université bi la jëm. Bii jàll ñu dajale million ne ci université bi la jëm.
Ren jii am na kenn nit kenn ci biir mbooloo mi koo xam biir bi set mu joxe 400 ci université bi. Xam nga kooku kenn nit koo xam nga ñaata la joxe ci université bi? 730 000. Moom kenn nit laa wax ci biir mbooloo mi, am na ci koo xam ci biir mbooloo mi biir bu set dana joxe 400 ci université Sëñ Muntaxa bi. Góor la, ci biir mbooloo mi la nekk. Ñi mi ngi ci biir mbooloo mi, waaw, mi ngi ci biir mbooloo mi. Kon bit ko waaw, kon mi ngi noonu. Kon loolu mooy mbooloo mi. Mbooloo moo xamante bi ni it nag lépp loo gis ñu di ko wane, ñun ñoo ko bokk def. Maanaam du loo xamante ni kii ko def bàyyi kii. Gis nga nag, gis nga yooyu nga gis ñuy estati. Gis nga léeg-léeg may wax ak ñoom comme àll ji nga ma wax nii ne léeg-léeg nga tàng ak xeet yu mel noonu. Ñu lee maanaam liggéey Sëñ Tuubaa bii lu ne laa leen ci yàq. Lu ne laa leen ci yàq. Maa ngi jéggulu sax. Maa ngi jéggulu bu baax. Ci démb. Liggéey université bi kenn joxewut. Ku dul borom 400 kese moo joxe. Ndax moom keroog dimanche ca réunion bu mujj bi, keroog samedi, moom daa génne 14 000 am muy semaine bi, mu joxe ko ne sama liggéey semaine baa ngi nii. Kon démb ci àllarba ji université bi fàtte nañ ko soññee ci groupe bi. Sa jataay bii na tax na yéen ñëpp génne leen fii balaa micro bee dem, ñu génne liggéey université bi. Modou bisimilah, yaa ma gën a jege. Buuna bisimilah, jëwrin ñëwal bisimilah. Sëñ Ablaye ñëw leen, sëñ Xaadim Njaay ñëw leen. Waaw, ñi moom seq na ma ak ñoom dictateur. Université bi ma xool ñaata. Waaw, andi jox ma. Ah waaw, bisimilah. Université bi na ñëw. Waaw, université bi na ñëw. Làmb leen seen poos yi joxe si université bi. Yéen ñii ci ngeen bokk de, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Làmb leen ku dee ko dara sa poos rek. Waaw, jërëjëf. Waaw. Àlla ñëw leen. Waaw, andi. Waaw, jërëjëf. Ñëw leen soxna yi, bu ngeen ci barkeelu yéen wala yoru leen. Waaw, kon mi ngi noonu, gis nga ko nii ñu gisee nii, noonu la ñuy àndee nii soññee gu nii ma tarale nii ci affaire bi nii rek gàtt lii nu ko raw la leen soññee ci liggéey bi. Waaw, nu ko raw raw noo xalaat rek noonu. Waaw, noonu lañ koy soññee ci liggéey bi. Waaye nag ñoom xam nañ li tax may soññee ci liggéey bi noonu, mooy li ma yéene sama bopp rek laa leen yéene. Waxtu woon ma di leen ko wax, li ma yéene sama bopp ci lu nëbb ak ci lu feeñ moom laa leen yéene. Ñoom noonu lañ ko xamee. Sëñ Saliou ne daan wax naan liggéeyal sëñ Tuubaa du ma ci yërëm kenn, ndax damaa xam fay gi ci nekk. Ma ne foofu waxi sëñ Saliou jooju rek ci laa dugal li may ànd ak ñoom ci soññee gu tar gi ak gu metti gi lool ci guddi ak bëccëg. Joxe leen université bi, joxe leen université àllarba bu jot. Dama leen di wax ne liggéey bi li ma ci gën a ñor jamono bi mu toll nii mooy université bi. Àllarba ji, àllarba jot ñu dugal numéro bi, kenn ku ne génn sa addee dugal ci université bi. Kon mi ngi noonu, moo tax ñu mën di dajale ay millions. Gis nga année bi ñun dañoo bëri événement. Màggalu Fass Mbao, màggalu Touba, siyaare Sëñ Ahmadou Muxtaar, màggalu Daaru Xudoos ak yeneen bis yëpp nag, muy màggalu Kazu Rajab ak yëpp dañ koy dundal fi ci kër gi. Waaw, waaye nag kon fi mu toll nii ñoo ngi ci waajtaayu jébbale liggéey bi, addee yi ñu dajale di ko jébbal Sëñ Ahmadou Muxtaar ak université bi nga xam ci Sëñ Muntaxa la jëm, jaar ci Sëñ Ahmadou Muxtaar. Ak ñu jublu nag ci màggalu Fass Mbao gi, fas yéene ko ànd Tektal TV. Moom it sëñ Seex moom mere yi ma leen mere daan mere yëpp dañ na bii passé. Moom ba mu xëyee suba teel la ñëw, daal di ndekki laax, jël laaj mburu, ba mu noppee naa day jël caméra bi nag fas yéene ànd ak gars yi añ ba noppee mu poos ne day añ ba noppi, reer ba noppee mu poos ne day reer ba noppi. Waaw, kon mi ngi noonu. Yàlla nañ fekkee déwén ñu ànd ñun lépp incha allah rabbi. Waaw, loolu rek, amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, kontaan nañ ci ñi fi teew. Comme daaw am na ñun fi teewaloon, ku fi bokkul rek te dëddu, yàlla na ko Yàlla xaraa àjjana te def nag ñii fi teew ni déwén ak jàmm, kenn bañ a manqué, kenn bañ a wéradi, kenn bañ a am problème, ñëpp teewaat si jàmm ak salaam ba ñi mënuloon ñëw sax ñëw daal, ndax jotaayu mbégte la. Yàlla na Yàlla def ko bu baax a baax. Gërëm nañ ñëpp, xewal dikk loraange dakk daal. Gërëm équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade. Kon sa passeport bi waa jeex waajal petit, sa passeport bi waa jeex Baye Mass Passeport bi waa jeex, ñun ñëpp ñu ngi jëm Canada, Belgique ak France, Dubaï, fu ne la ñu dem yi def ji émission. Kon ngeen waajal bu baax a baax. Soxna yi gërëm nañ ñëpp daal xewal soxna yi tamit, ñaar ñu amul jëkkër ñu waaj defar seen passeport, xam ne Alkarim da leen di yóbbu.
Su ma sañoon nag.
Waaw.
Su ma sañoon.
Waaw.
Gars yi ku ci amagul soxna te bëgg soxna.
Waaw.
Na ma ko wax.
Petit bi.
Su ma sañoon at mu jot buñ màggalee ba suba ga.
Waaw.
Ma maye ay soxna.
Jeex na.
Ku ci bëgg am ñaareel tamit, na ma ko wax. Waaw, kon baax na. Soxna yi tamit waaw.
Dégg ngeen ko kon. Peut-être Baye Mass kon ñoo amul problème. Docteur mu ne ko bëgg ñaareel nga wax ko bëgg nga. Ah baax na, docteur doyal na. Non man mooy loolu, man sama fit bi day mas. Kon xewal dikk loraange dakk.
Laa ko laaj démb 16 000.
Ah. Gërëm na.
16 000 laa ko laaj démb bañ 16 000.
16 000 ah.
Waaw, 20 000.
Ah.
Laa ko laaj jox ma 20 000 fii démb, ma jox ma may rek.
Gërëm nañ ñëpp daal ñu bëgg Tektal TV, ngeen bës furus bës cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Page Facebook Tektal TV l'officiel, YouTube bi Tektal TV. Xewal dikk loraange dakk, kër sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Gërëm nañ équipe technique bi yëpp, jaajëf.